Pour nga bañ a jàll, damay bañ a tudd turam, xam naa ko de. Mu ne ma am na ci koo xam ne moom mi ngi lay xeex pour ñu bañ laa jël. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Waaye mu ne ma sa jaagar jaagar ci biir assemblée bi, ba nga tiim dossier yi, ba teg ko ci ko table ji, ba tiim micro bi nag, ba faram fàcce ko, ba bàyyi nag, def ko ci français yu leer, ba wax ko ci olof yu leer, ba sénégalais yi xam, ba nga jaagar jaagar ba ñëw. Mu ne ma accam. Ma ne ko ah, loolu Yàlla de moom dara tuwu ko. Ndegam Sonko mooy jaagar jaagar léegi, am ay garde du corps ak ay otom ak li mu daj. Ndegam Sonko tey ji moom la ñëpp topp ak ñu koy xaalal yoon wi. Da ngay seet lii rek, kenn mësu gis lu mel nii, kenn mësu gis lu ni mel. Da ngay seet lii. Ah waaw, lay kon ñu xam ne Sonko am na député. Bu ak ne saraax ci biir assemblée bi, kon ñu xam ne Sonko am na député. Ah, loolu la de. Di ngeen soobaa ngeen xam ne lépp dëgg la, maa la ko wax. Waaye nag bon, nañu bàyyi lépp ci loxo borom bi. Yàlla moom mën na lu ne. C'est pas une fin en soi, du loo xam ne bu amul tamit non. Voilà, bëgg nañ ko trop ci servir, mais suñ ko nekkul tamit, macha Allah, amul benn problème, c'est pas la fin du monde. Voilà, mën nañu servir autrement et ailleurs. Waaw, daf di rek bon, xëy na ñu bari dañu yaakaar ne foofu xëy na c'est une place idéale, c'est l'endroit indiqué pour quelqu'un comme Akhenaton mu porter fa la voix des patriotes. Am na ñu bari yu jàpp loolu, moo tax ma sawar ci. Waaye ce n'est pas une fixation, ce n'est pas moo tax bi waa sama xarit bi ma ko waxee, mu ne ma am na diw mi ngi lay xeex pour nga bañ a nekk député. Mu ne ko ah waa, ne ko moom te woo góorgóorlu rek moom te moo. Mu ne ma, ma ne ko ah waaw. Mu ne ma dafa am keneen ku muy jàppale. Ma ne ko kan la? Mu ne ma diw am na ku muy jàppale diaspora bi. Mu ne ma am na benn booyam bu nekk diaspora bi, kooku la bëgg mu nekk candidat. Damay bëgg a tudd turam, mais xam naa ko. Ma ne ko ah, man nag xam nga man Yàlla dong laa am, man Yàlla dong laa am, man awma kenn, man du ma man Yàlla dong laa am, Yàlla dong, man ci Yàlla lay wéeru man. Ousmane Sonko jaaxle, ku nekk dóor, ku nekk toj. Ousmane ba mu demee dem ba jaaxle ne waaw, man daal gëwuma kenn, Yàlla dong laa gëm, gannaaw Yàlla daal askanu Sénégal laa bàyyee sama bopp. La Ousmane Sonko waxoon laay wax rek, man daal maa ngi wéeru ci Yàlla ak askanu Sénégal. Du ma lobby, du ma woo kenn kër ko déedéet. Man daal maa ngi wéeru ci Yàlla, bàyyee sama bopp Yàlla ak askanu Sénégal. La Ousmane Sonko waxoon ba mu jikko, loolu dong laay wax. Waaw, ah noo def neen kese. Kon li tax may wax ne assemblée bi dafa war a nekk une bonne assemblée mooy question yii: luubal gii ñu luubal alalu réew mi. Amul benn réew bu dox am assemblée buy dox bu lii am fa. Gis nga xaalis bi, question finance, France, États-Unis, foo dem ci àdduna bi, assemblée bee ko réglé. Finance du ay affaire yu président de ak ay ministre, déedéet. France, question de finance, budget, député yi dañoo xaraña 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 xarañ ba commission des finances bi nekk assemblée dañ ko jox ay moyens yu dul jeex, am ay assistants parlementaires ñu mën a jël ay assistants ñu leen di assister, des expertises externes ñu leen di assister, di leen ay cabinet d'expertise, ay cabinet d'audit ñu leen di décortiquer le budget. Assemblée nationale yi sérieuse yi France, député yi, commission des lois, commission des finances, dañ leen di outiller de sorte que foofu dara du fa senn, dara du rëcc. Finance du caaxaan, finance du caaxaan, finance du fo. Comme réew kenn du ko caaxaan. Sénégal ngay ñëw, budget bi ñëw, gaa yi yëkkati loxo. Budget Sénégal kenn mësu koo càmbar. Ousmane Sonko ko mas a càmbar. Gis ngeen lam ca daj, ay marakis lañ jël di ko dóor, di ko xaañ, xeex ak moom, mbëgg ko pour mu génn assemblée bi, parce que budget bi kenn du ko laal. Bu ñëwee dañ koy adopté à l'unanimité, amul wax, amul coow, kenn du ko éplucher. Mais c'est normal, député yi nekk ci assemblée bi mu am mënuñu lire budget, xamuñu budget, c'est normal, jànguñu ko, xamuñu luy budget. Donc ñoom da ngay toog ñu ne ñun député Macky Sall lañ. Nañu Ousmane Sonko musal ba ëllëg député yi muy tànn buñ taxaw ci assemblée ba di wax ay député Diomaye laa ki député Ousmane Sonko la ñun, nañu Yàlla musal ci loolu. Mais assemblée bu baax, député yu responsable, yu conscient, yu loyaux, yu compétent, député yooyu dañuy yombal liggéey premier ministre bi, dañuy yombal liggéey gouvernement bi, dañuy yombal liggéey président de la République, parce que ñoom dafa am pàcc bu mag bu ñuy jël ci wàllu liggéey bi ñoom di ko def. Réew mi nag lépp dañ ko politiser, lépp dañ ko def ci ay waasoo, ay xaritoo, ay lobby, ba ci biir parti politique yi c'est des lobby.
Ba ci parti politique yi, c'est du lobbying, lobby. Ku nekk yaa ngi jéem a jël sa xarit, sa koo seqal, sa koo bëgg, sa ku la jege, sa booy wala ku la déggal, koo xam ne boo loo def mu applaudir, du la critiquer mukk. Boo defee njuumte sax mu ne baax na, kooku ngay jéem a dugal pour mu dugg, nga nas sa toile. Loolu du jub, du jubal, du jubbanti. Maa ko wax fi mu leer. Képp ku nekk ci loolu ci biir Pastef, juboo, jubaloo te jubbantiwoo, na leer. Ku koy def da ngay dëngal, juboo. Fonction député moo ëpp solo fonction wu président de la République dans les grandes démocraties, dans les vraies démocraties. Liggéeyu député moo ëpp solo liggéeyu président de la République ci dëkk yu normal yi laa wax, dëkk yi nga xam ne ay nit ñoo fa nekk yu xam seen ay àq ak seen yelleef, xam li ñu bëgg, taxaw ci temb. Dëkk yooyu, député ba fa nekk, dooleem, député boobu lañ gën a fonk président bi, ndax xam nañ cër bi mu am ak liggéey ak taxawaay bi mu war a am ci askanam. Député bi bokkuñu sax, sauf Sénégal. Sénégal ngay ñëw fekk ay député, nit ñoo xam dañoo bëgg a nekk député, du ci xam-xam, du ci man-man, du ci bëgg Sénégal. Dañu ko bëgg a nekk pour lan? Parce que nee nañ boo nekkee député da ngay am benn 4x4, boo nekkee député da ngay am essence, boo nekkee député da ngay takk xàpp, boo nekkee député da ngay am salaire xawma ñaata, boo nekkee député da ngay am passeport diplomatique. Donc ñu bari, 90% ñu ko bëgg, loolu moo tax ñu bëgg koo nekk, loolu kese. Mais du xam-xam, du bëgg a defar, loolu kese moo tax ñu bëgg koo nekk, avantage yi ci nekk. Xam ngeen loolu c'est scandaleux. Bu ñu waree tànn ay député pour ay avantage, tànn ñu ay député pour liggéey, mais fu réew mi jëm? C'est grave. 1 million 500, waaw, moom la bind docteur xaw ma, nee na salaire bi 1 million 500 maximum. Waaw, bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a nekk député pour am salaire 1 million 500, am oto, am carburant, am passeport diplomatique, ak lan encore, ak lan xaw ma, bu fekkee yooyu moo tax. Mais doone mukk bëgg naa nekk député parce que mën naa lire loi de finance, doone mën naa nekk député parce que mën naa def ay amendement, doone mën naa nekk député parce que mën naa def proposition de loi, doone mën naa def député parce que mën naa bokk ci commission d'enquête parlementaire parce que am naa xam-xam ci lii wala ci lii wala ci laa, doone bëgg naa nekk député parce que man kat haute cour de justice suñu ko taxawee mën naa bokk ci membre yi parce que am naa xam-xam ci droit, am naa xam-xam ci procédure pénale, am naa xam-xam ci code pénal, am naa xam-xam ci lii, am naa xam. Déedéet, doo ko wax de. Doo ne kat damaa bëgg a nekk député parce que xam naa finance, xam naa loi des finances, mën na maa nekk membre de la commission des finances. Doo ne man kat xam naa droit, donc damaa bëgg a nekk député, su ko defee ma dem nekk ci commission des lois yi nga xam ne loi bu ñëw fa lay jaar. Doo ne man damaa bëgg a nekk député parce que maîtriser naa la loi organique de portant règlement de l'intérieur, règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Doo ne bëgg naa nekk député parce que xam naa le fonction. Déedéet, doo ne bëgg naa nekk député parce que xam naa Sénégal, la fonction de représentativité, xam naa les terroirs, xam naa le Bundu, xam naa le Bassari, xam naa le Pakaaw, xam naa le Siin, xam naa le Saalum, xam naa le Fogny, xam naa le Kaasa, xam naa le Kayoor, xam naa le Bawol, xam naa le Bundi, xam naa le Bassari, xam naa donc le Waalo, xam naa le Jéeri, xam naa le Kayoor, muy les terroirs. Doo ne xam naa loolu de, déedéet. Waaye damaa bëgg a nekk député, 4-4 bi daal moom bu ma daw ak xàpp gi. Fu réew mi jëm? Fan la Sénégal jëm? Damay laaj. Fu Sénégal jëm? Ma ubbi bunt bi un instant. Heure bi waroon naa fekk ku nekk taxaw na, heure bi waroon naa fekk ñi bëgg a nekk député ñëpp, kenn ku ci nekk taxaw. Allo, oui.
Gis nga, dama ko wax ba dama wax ba xaalis boo ko yoree 10 millions boo ko yoree tey. Waaw, dama lay wax.
Bon, attends, kii dafa jàpp moom, attends. Bon.
Lu mu gàtt gàtt sama doom am nañ ci ko foo xamante ne kenn du leen génnee.
Lan?
Seen papa moo ko fi bàyyi, déglu ma rek.
Yow tey rek nga wax ko tabax kër de.
Non, wax naa la.
Lan la tabax la?
Bon, am na si ñoo xam ne ñoom dangay ree ba sonn quoi. Kon maa ngi ko bëggoon a dugal, mais moom ma ngay ñoom xamul lu ñuy lijjanti, ña ngay lijjanti yi. Ayca, vite fait, il faut que ñu xam loolu.
Mbaa du la mbëkk.
Bon, Sénégalais yi ñoom, gis nga leen de, ils sont pas prêts. Dañuy ñëw dugg ci sa live, nga yéege leen, ñu dugal ay bruit. Bon, su fekkee kon am na ñuy demande ñu bari bari ci suuf, mais apparemment ils sont pas députés yu. Allo, oui, Nafi, oui.
Allo Imam, na nga def?
Allo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi doog a dugg ci sa live.
Ah bon?
Waaw, donc dama mosoon nag wax ne ba su ma dégganteeg yow dinaa la wax li nekk sama xol.
Dëgg la.
Man dama teel a ñëw États-Unis, def naa fi 24 ans. Donc politique Sénégal xawma woon intéressé noonu. Mais bi Sonko fëlee, laa commencé di ko bàyyi xel. Tey yow bokk nga ci ñi ma yee ci lu bari.
Ndeysaan, ah oui.
Waaw, ma koy remercier ndax bi xeex bi méttee, dama daan yàkkamti déglu say live. Ndax su méttiwaan rek nga daal di ne boo waxee wax balaa ngay daaneel nga ne incha Allah projet bi dina aboutir. Loolu daf ma daan dalal ba nga xam ne.
Dëgg la, ndeysaan.
Bu ma jaaxlee rek, bu ma la dégloo rek, dinaa xaw a am yaakaar. Jour bi Sabassi di war a àttee, maa ngi fàttali guddi googu. Maa ngi déglu, ma tiit. Nga daal di ne, nga ne man li ma xam, bu soobee Yàlla juge bi Sonko dina am ndam.
Incha Allah, dëgg la.
Da nga def lu bari ci xeex bi, danga ñoo yee, man de yee nga ma.
Macha Allah, macha Allah.
Donc ma lay remercier ci loolu tamit.
Ñoo ko
Te xam naa ne nekk extérieur, yor famille.
C'est vrai.
Di jël sa temps di ñu xeexal.
Dëgg la.
Da nga war a bëgg Sénégal parce que amoo ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Amoo ci dara. Man mi nekk extérieur xam naa temps Précieux yi ak liggéey jàmbur yi ñu yor.
Xam nga ci dara. Dëgg la. Wallaay, dëgg la.
Waaw, donc Yàlla na la Yàlla fay ci li ngay xeexal Sénégal.
Amin, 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 amin.
Dina ma neex torop nag ma gis la ci député yi, waaye tam bu dee loolu la Yàlla namm ci yow, Yàlla na, Yàlla na
Exactement, exactement, exactement. Oh là là. Exactement, loolu mooy li am, waaw.
Ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay, waaw.
Macha Allah, kontaan nañu.
Ñu ngi lay jàppale, Yàlla na la Yàlla fay, ah.
Kontaan nañu Nafi, kontaan nañu ci témoignage bi, ndeysaan, di wax te sa wax xamoo fu muy àgg ba tàbbi ci ay nit yoo xamul lu dul déglu rek, ñu dem ba di jariñu ci sa wax, di ci am xel mu dal ci xeex boo xam ne am na jamono. Effectivement, c'était pas évident, surtout jigéen ñi, ñu baree bari. Bu ma nekkee ci live bi di tenir ba léegi, lu ci bari jigéen ñi ñoo tax. Ñu bari dañ ma daan woo ci suuf, ñii di jooy, ñii désespoir. Am na ñoo xam ne bu ñu ma déggul rek dañuy tiit, ndeysaan, ndax bëgg gi ñu bëgg Sonko, bëgg ko projet bi. Loolu daf ma daan gën a pousser, mais gën dëgër, di gën taxaw, parce que il fallait que am ñu fi taxaw ñoo xam ne ñooy dëgëral ñenn ñi, parce que ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne dañu fragile, dañu gaaw a tiit, gaaw a découragé. Donc il fallait que ñu taxaw taxawaay bu dëgër, di leen gañ, di leen gën a yokk espoir. Donc loolu tamit ci xeex bi la bokk. Kon ñu mel ne yéen, bu ngeen taxawee tey nga di ko wax, donc loolu lu daw yaram la, daf ñuy gën a motiver, di ñaan Yàlla rek ñu gën a continuer ànd nekk benn, ndax am nañu benn ndam, waaye am na beneen ndam boo xam ne bu ñu ko ñàkkee, ndam bu njëkk bi du am doole, ndax ñaari ndam lañ soxla, mooy assemblée bi fexe ba am majorité. Loolu mooy li ci jiitu. Moom loolu dafa war a am ak lu mën a xew, comme Akhenaton nekk député, mu ñàkk ko bañ a nekk, moom dañoo war a am ay député yu baax, yu mat, yu bari, ngir mën a dëng maam nag doxal projet bi, te mooy defar Sénégal. Voilà, projet bi aboutir. Loolu lu am solo la. Di la sant bu baax a baax ci témoignage bi, di ko rafetlu, di
Non, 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 fale ma wax la ko, fale ma dé ma ba su ma Yàlla déggalanteeg yow.
Ndeysaan.
Dinaa la ko wax parce que xam naa da nga bëgg Ousmane. Gis nga jour bi ñu jàppee Ousmane, nga def live, daanoo saaga. Jour boobu da nga saaga, ma ne sa xol
Waaw, nit la, nit la.
Ma xam ne da nga mer.
Nit la, jour boobu moom, waaw, jour boobu moom.
Nag laa xam ne, waaw, laa xam yow fi la Ousmane toll.
Bis boobu moom bis bu doy waar la ci sama dund, ndax voilà, loolu su ma koy fàttali sax sama.
Keroog beneen imam la, non mais comprendre nañu.
Exactement, exactement.
Loolu fale nga def loolu pour nit ñi génn xeex. Ndax konoon dañuy sànk doomu jàmbur bi, konoon dañu koy sànk jour boobu.
Voilà, sentiment boobu laa amoon ko dañ ko décevoir que Ousmane nim ñu ndax pare ngeen, ñu ne ko waaw, boo ko laalee bi yooyu yëpp mu ànd ak ñun di ñu seetlu, di xool, di xool, di xool keroog bi
ñu. Mais keroog sa live boobu gëm naa ne tax na ñu bari génn, parce que bi nga ne génn leen, Ousmane, bu ngeen génn dinañ ko sànk.
Dañ koy sànk.
Ba nit ñi génn commencé taal Kaolack, ñu delloowaat ko këram parce que ragal nañ. Gis nga boo ñu yeewutoon jour boobu, mënoon nañ ko yóbbu génne ko Sénégal mbaa ñu rey ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah. Sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla, alhamdulilah. Kontaan nañu soxna si, nuyu ñu waa États-Unis bu baax a baax.
Ndax ñeneen ñi dugg.
Merci, merci, jërëjëf, merci, merci. Macha Allah, am na solo. Alors ndeysaan, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Imam.
Yaa ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, soxna si.
Di am contentement bu baax a baax ci dugg ci sa live tey, c'est la première fois.
Ñoo ko bokk, soxna si. Ñoo ko bokk.
Ma yàgg Laa déglu nag.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma gënee bëgg Ousmane Sonko, Yàlla ak yow a tax, wallahi Lazim.
Ndeysaan. Est-ce que, macha Allah.
Su dara xewee, su ma gisee ci plateforme yëpp gisuma nga génn fenn, dafa may stress. Ndax foog dama lay bëgg a déglu.
Ndeysaan. Ndeysaan, da ngay seetli.
Ndax yow dëgg rek nga ñuy wax.
Est-ce que est-ce que
Surtout boo nee lii jalu muus la, bàyyi leen ci xel, wallahi azim, après Yàlla day indi ne lii waxoon nga ko.
Ndeysaan, wallaay. Ndeysaan.
Man li tax ma topp la, sa dëggu la ak sa gëm Yàlla ak bëgg Ousmane Sonko.
Dëgg la, dëgg la.
Tamit bëgg Sénégal, man xam naa ku bëgg Sénégal nga.
Macha Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Ku bëgg Sénégal defaru la.
Dëgg la.
Te xaaruloo ci dara nag, bëgg rek mu defaru.
Dëgg la.
Nga bëgg Sénégalais yi baax, ibbi seen bopp, xam li xew, ñu bañ leen a nax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Toujours yaa ngi ci yee pour rek bëgg Sénégal baax, te amoo ci dara, Yàlla rek nga ciy wut.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Loolu Dëgg la, wallaay.
Yàlla kese kese kese. Taal sa live di wax, même man su ma daan dégg sa live nga saaga sax, dama naan tolluwaay la. Mais du jikkoom bu paree day baax.
Tollu tolluwaay la wala Tolluwaay la.
Tolluwaay la. Waaw, te nit rek nga. Nit rek nga ak bëgg Sénégal, bëgg Ousmane Sonko ak injustice biñ ko daan teg mu di la metti.
Nit la tollu. Dëgg la.
Man foofu laa doon comprendre say waxtaan.
Dëgg la.
Di ñu encouragé nag bu ñu bëggee xeex bi di ko def ba tey Yàlla may ñu ndam, wallaay lazim participer nga ci.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Man de gannaaw Ousmane Sonko yow laa ci teg man.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax bu doon Ousmane Sonko kese la te amul ñu koy kaasal ca kaw naan jàpp leen Ousmane Sonko, amaana genn wàll bi ñu bëri duñ ko topp.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais sa baat nga ne ñeneen ñu jàpp leen ci, jàpp leen si Ousmane baax na, kii lañ doon wër. Ba tax ñëpp la falaw, di la topp ci say wax, di ko gëm, di def li ngay wax ba tey tey lii am. Kon dañ la koy gërëmee nag.
Ndeysaan.
Moo tax am nga place Assemblée nationale.
Macha Allah.
Yeggali sa mission, wallahi azim.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf soxna si.
Nafi mii génn daal, lii mu wax, man loolu laa wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wallahi azim, kontaan lool nag ci jot la tey, c'est la première fois ma
Dëgg la waay. Macha Allah, macha Allah, wax ji foor na en tout cas.
États-Unis fii laay yeewoo di la déglu à chaque fois.
Suñu Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi azim.
Waaw, ndeysaan.
Di kontaan ci yow bu baax, di la ñaanal nag ci sama xol, di la ñaanal ci sama xol, Yàlla may la gudd fan.
Yàlla Yàlla fay waay. Jërëjëf. Amin. Amin.
Nga fekkee njëriñu Sénégal bu Sénégal ak naat li nga ci bëgg yëpp ñu fekkee te tal ko ci barke Seydina
Amin. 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 Sallallahu alayhi wa sallam, amin. Xol sedd na.
Yàlla na ko Yàlla defal imam bëgg nga Sénégal.
Xol Xol sedd na, xol sedd na liñ ci def yëpp.
Yal na la Yàlla may député bi te tamit bu la ko Yàlla joxul,
Wax amin. Incha Allahu rabbi, waaw.
Na nga téye rek ne yow bëgg nga Sénégal ba tey, bëgg nga Sénégal baax, bu dul foofu di feneen.
Dëgg. Dëgg la, dëgg la.
Bu dul foofu rek di feneen, Yàlla dencal la leneen, comme ni nga ko waxee sànq rek ci Ousmane Sonko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku topp Ousmane Sonko rek war a jël ci ay jikkoom. Nit doo ko déglu rek, da ngay jéem a jàng ci ay jikkoom, jël ko.
Wallahi dëgg la, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Yàlla jeexalul dara, lépp a ngi ci.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Jàppee ba léegi bàyyi woo, kontaan nañ ci yow. Li ngay xëcc, Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah.
Bu la nit xeexee fee rek, Yàlla mën na la dencal leneen ci kaw nga am patience.
Amin. Yàlla mën na lu nekk. Amin, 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 amin.
Nañu jàpp rek, Yàlla baax na. Te bul di gëj nag def la
Yàlla baax na. Incha Allah, kontaan nañu, macha Allah.
bu ko gëj benn yoon.
Kontaan nañu, incha Allah.
Kontaan naa trop ci yow, yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna si, yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla fay yiw. Xol sedd na, macha Allah, macha Allah, ndeysaan cay. Ah, on est devenu une famille maintenant, ndeysaan. Ci xeex bi rek ñun ñëpp léegi daanaka benn famille la, da ngay dem ba ndeysaan. Waaleykum salaam soxna. Waaw, aj bisimilah.
Waaw, yaakaar naa am na solo. Maa ngi leen di déglu depuis sànq ba léegi, bi nga taale ba léegi gëj naa dugg ci ay live yi nag, mais yow boo taalee rek.
Waaw.
Waaw, yow moom boo taalee rek damay ñëw dugg quoi, parce que man damay, waaw, su may liggéey sax damay takk ay écouteur, wàcce sama kii pour mën la déglu quoi.
Ndeysaan.
Donte dañ koy bañ ci liggéeyukaay ba sax, waaye dama koy def.
Dëgg la.
Parce que vraiment da nga am important ci ñun quoi, da nga am important ci Sénégal. Maam man la Bara, xam naa.
Dëgg la. Xam naa bu baax, waaw, Baram, je sais.
Waaw, mais dama gis maanaam nga poussé candidat may maa ngi ciy def ay affaires yu bëri sax, xam naa yoo xam ne nii.
Baram
Xam nga, yónneewuma la audio, woowuma la kii, mais dama xam sa njëriñ.
Voilà, dëgg.
Maanaam importance Ousmane Sonko amoon ci maanaam bi mu ñëwee.
Est-ce que
Am plus fort dem assemblée. Important boobu nga am assemblée yow. Mais xam nga Sénégalais yi ñu bëri xamuñu. Xam-xam du ay pexe.
Xam-xam du ay pexe, du ay pexe te amoo xam-xam bi tamit. Loolu coono kese la quoi, loolu moo tax suñu réew ma. Tey boo gisee inondation ñu sonal ñu, ay affaire yu bëri sonal ñu suñu réew ma, dañoo tegul xam-xam premier.
Dëgg la.
Mais xam-xam foog nga teg ko. Mais yow boo bëggee jël maanaam xodab gu nekk rek nga bëgg ko teg assemblée, mais réew mi du mës a dem. Kan mooy xeexal réew mi?
Du dem.
Ousmane Sonko ba mu jëlee génnee fa mu war a génnee ñëw tegu. Ku nekk gis na ne moom mooy député bi nga xam ne ni moo gën, moo fa doon nekk di teg affaire yi ci yoon, di wax affaire budget yooyu ngay wax normal parce que da koo xam.
Dëgg la.
Mais instant bii ni ku nekk nga génn di kii, mais ngir Yàlla imam mi ne am na place ci assemblée bi, mais ñii ñun lii lañ doon xeex. Lu ñu doon xeex mooy maanaam ñu jël ñi nga xam ne moom ñoom lañ war a teg, ñu teg leen. Ñi nga xam ne ni xam nga vraiment rupture bi nga xam ne moom lañ doon woo, ku mel ni imam mi gayen dafa war a taxaw assemblée. Xam nga ne kii affaire salaire, ay affaire oto yi, kii mu ngi ci privilège am ba pare. Lan lay doyee ay salaire yooyu ngeen di wax, sagaru salaire u Sénégal? Xam nga ne salaire Europe bu ko ëpp doole, koo xam ne nii kàngam la ci Europe fii nii.
Ci dëgg dëgg.
Mais loolu bëgg sa réew kese la. Mais kan mooy taxaw di xeex loolu noonu? Man am na loo xam ne nii man tudduma ko rupture de, man rupture dëgg dama gis ne paa yi dañ leen war a remplacer. Géttu xar ci assemblée bi moom war na jeex. Ñu teg fa ay ñu am xam-xam ñu doxal Sénégal. Xam nga ne yow xaw ban gox ngay xeexal daal, gox boobu dinañ sawar moom. Barki Alxuraanu Karim. Man su ma ba ma gisee nga posé, dama publicité sa kii bi fu ne. Groupe yi ma nekk yëpp fu nekk laa koy publicité parce que xam naa ne xam-xam du ay pexe tam mooy doxal réew, te Yàlla may na la ko. Te ñu mel ni yow ñoo war a dem assemblée. Nañ waxante dëgg. Sonko lii ñu ma gars yi message bi ngeen di lancé, di ko envoyé ko, ñu naan non, gars yi ku nekk ne dafay posé candidat, mais lii message la parce que lii lañ doon xeex. Rupture lañ doon xeex.
Dëgg la.
Gars yi sànni message boo xam ne ni mu xam ne vraiment gars yi changement lañ bëgg. Li mais système bi, gouvernement bi rek moo fi jógee de, mais système baa ngi fi ne rëjj ba léegi. Lan moo ko fi mën a jëlee mooy xoolal ñun ñii nga xam ne ni ñu ngi taxawoon démb, tey continuer taxaw. Xam-xam génn. Xam-xam génn, benn coono dootuñ ko am. Parce que yow xam nga ne xam-xam rek moom ngay doxal. Te moom tamit quoi, ak ñu mel ni yow ñoom lañ war a yóbbu ci assemblée. Man loolu laa waxoon ne vraiment dinaa ko ci yow, dama kontaan ak sa candidature bi.
Yow jàmbaar nga yow.
Dama kontaan sa candidature bi ba maa ngi ciy liggéey ci suuf lu bëree bëree bëree. Dama xam ne nag lu gars yi doxalee. Mais nag Ousmane Sonko moom yàgg na dégg suñu message. Xanaa
Ousmane xam na, waaw, Ousmane xam na moom, Ousmane moom xam na quoi. Xanaa dañ koy soññi rek, waaye moom xam na, xam na Ousmane moom dara
négatif yi nekk nag di nekk di wax ndax ay yeneen ay affaire yu sew, ñun Sénégal la ñu bëgg.
Voilà, Sénégal
bëgg Sénégal ñu bëgg la, ñun xam nañ ci biir lépp quoi. Xam nga live yi nga doon def di am yeneen yooyu ci ak yooyu noonu. Mais barki Sidina Mohamed, intérêt bi nga xam ne ni moom nga amal Sénégal ñun xam nañ ko, njëriñ li nga amal Sénégal ñun xam nañ ko. Parce que gis nañ sa xam-xam, gis nañ vraiment parfait bi nga doon, parce que fi nii boo taxawoon assemblée tey, beneen affaire la ci ñun.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag loolu noonu kon waruñ ko foowee quoi, dañ la war a tabbu. Europe fii nii xam nga ne jur fi say doom, après bu fi nit dee yow programme yëpp da nga baax fii nii sax ci Europe, buñ la fi buñ la defoon, buñ la defee candidat. Da nga baax fii ci Europe, da nga baax fële ci Sénégal. Kon tey yow ku mel ni yow dañu war a teg assemblée. Man loolu lay kaas ci groupe yi ma nekk yëpp. Su guddi nañ jël, waaw, nañ jël paay yi nga xam ne 1960 ba léegi ñun ñu yor mënuñu dem.
Tey
xoolal bu tawee benn 3 mois Sénégal fees dal ak ndox yooyu yëpp. Ñàkk, est-ce que député yi mos nañu toog?
Gis naa ngay publier ay benn genre fabrique buy defar ay buse. Buse yooyu nga xam ne buse yooyu maa ngi gis nga ciy soññ suñu gars yi, mais yooyu yëpp mën na nekk. Xam nga buse yooyu, boo xoolee coulage bi en béton, c'est du béton pré-contraint. Béton yooyu ni ñu koy couler, bu ñu koy couler ba noppi dafay nekk ay buse yu dëgër yoo xam ne effectivement mën na.
Un siècle lay jël, un siècle lay boo ko xasee dem jeex na sa dund moom, yow sa doom dina ñëw, kenn du ko remplacer.
Yooyu yëpp moo tax.
Waaw, yooyu yëpp Xam nga rek bëgg Sénégal rek.
maa gis nga yuuxu quoi. Je comprends, je comprends, je comprends.
Parce que soo gisee muy taw 3 mois ñuy am problème inondation, ñàkk a liggéey la ak xam-xam lañ tegut comme ni nga koy waxee. Xam-xam mooy premier, du ay pexe. Xam-xam dañ koy dem jàngi ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ay xale yu am avenir nga naan ay yaxam laa la laaj. Est-ce que loolu jàmm la Sénégal? Booy joxe ci daara ja na ay yaxam laa la laaj, booy joxe ci métier ma, métier 6 mois lañ koy jàng. Métier gis nga fii.
Ak diaspora bi moo tax man dama gëm diaspora bi.
Barke Alxuraan. Man mi noonu laa leen gën.
Waaw, dama gëm ne Sénégal diaspora moo koy développé. Man loolu laa gëm. Diaspora sénégalaise bu développé wul Sénégal, Sénégal du mas a développé wu. Man dama gëm ne premier partenaire technique Ak financier wu Sénégal du tubaab bi, du Japon, du États-Unis, du France, diaspora sénégalaise bi la. Te loolu loolu dañ Waaw, loolu nag dañ ko war a traduire en acte concret dans les politiques publiques de développement.
Jàmbaar lañ de. Sonko xam na loolu sax moom.
Ci projet bi, référentiel projet bi, premier partenaire état du Sénégal, ça doit être la diaspora, ci xam-xam ak ci xaalis.
Merci.
Loolu man sama objectif la, sama combat la loolu. Fexe ba état bi su soxlaa xaalis ne épargne diaspora bi mën na financer projet de développement yi, mbay meeg sàmm gi, napp gi ak usines yi.
Ak xam-xam
État du Sénégal bu soxlaa xam-xam ci domaine bu nekk, dans n'importe quel domaine ci àdduna bi, Sénégalais yaa nga fa am ay xam-xam. Bu ñu fa gën a xarañ, kenn gënu leen a xarañ. Sénégal war naa mën a jël ci ñooñu, indi leen Sénégal, ñu bokk ci ñuy dox soxal réew mi. Man dama gëm loolu.
Billaahi, mën na nekk de.
Volonté politique moo fi manqué ak volonté politique bu ferme, taxaw ci temm, def ko politique publique, def ci xaalis, financé ko, organiser diaspora bi, ambassade yi ak consulat yi am une autre mission qui est une mission boo xam ne dootoo toog di xaar Sénégalais di ñëw ci yow. Yow yaay jóg, yow ambassade yi kii, dem ci Sénégalais yi, xool ni ñu dundee, nga organiser leen ba ñu structuré wu, organiser seen liggéey, organiser seen dundin, organiser seen épargne, seen xaalis yépp di ko canaliser mu mën a dugg ci luy tabax Sénégal. Loolu c'est une mission, loolu mosu fi am, dafa war a am. Man dama gëm diaspora. Sénégal amul lu gën a cher diaspora bi. Sénégal, valeur du Sénégal, c'est sa diaspora. Financièrement, économiquement, sur le plan compétence et expertise, diaspora bi li mu ci yore kenn amu ko. Donc ku leen bàyyi mooy yow bëggoo liggéey Sénégal. Loolu laa gëm.
Loolu de mooy dëgg. Moo tax daal moom wax dëgg Yàlla am na solo de. Bon.
Ñoo ko bokk, Braham. Kontaan nañu en tout cas, kontaan nañu ci liggéey bi, kontaan nañu macha Allah ci taxawaay bi. Xam nga boo nekkee un vrai patriote da ngay xam lu jaadu, te boo koy def doo xaar kenn. Xam nga ñëpp ñuy xeex Sonko yëgaluñu. Donc boo taxawee naan ak yoon war na nekk lii, may taxaw naan ba xam lee du ma ci yëgoo yow, jëlu ma lay téléphoné parce que xam nga voilà lu jaadu lu ñu war a def naturel. Voilà, lu normal la quoi, du loo xam ne da ngay toog di xaar ñu lay woo wala naan defal déedéet. Man gëwuma yooyu, man dama gëm lu naturel quoi. Gëwuma ay nekkuma ci ay lobby quoi, ci ay xam nga wat ngaa ak yëgoo, nekkuma ci yooyu man.
Mais ñi la xam, ñi xam sa parfait bëri na de. Bi fi ma koy dugal ñëpp xam nga man moom ci xeex bi laa nekk, te fi may xeexee yow xam nga ko. Fi may dugal affaire yi war, wallahi Yàlla na doon député, wallahi député bu mel ni Ousmane Sonko lañ fi nar a gis. Lu nekk la gars yi di wax ci groupe bi. Xam nga tamit nit ñi ñu ngi jàkkaarloog dëgg ji quoi, parce que tamit ñun soxlaatuñ ay yeneen détails yu ndaw ndawaan yooyu, ay yeneen affaire yi gars yi nekk di wax.
Loolu temps la woon.
Ñun li ñu soxla mooy yow fu ne tubaab bi bu amee doom ju xam ne ni dafa parfait, mais da koy jël jox ko lu mérito.
Ah, américains yi noonu la ñuy def, japonais yi noonu la ñuy def,
japonais yi noonu, keneen ak keneen noonu, mais ñu jël ñu parfait teg leen ne jël ay Farba Ngom di leen teg ci ay assemblée.
Ah, ñoom noonu la ñuy def de. Tubaab yi ñoom rey wuñu lu dul kenn ku ci nekk ñu xool li nga man xarañ ci to lépp, ñu fexe ba teg la foofu ngay xelli réew mi di naan. Ñoom tubaab yi loolu la ñu rawee.
Man de loolu laa jàngat fii nii. Loolu laa jàngat fii nii. Sooy def ak ñoom formation sax, xoolal soo leen gënee kii nii sax, xoolal da ngay gis ñu gën la favoriser. Amul yow dëkk bi nga dëkk, amul yow fii nga juddoo, amul yow. Non, xam nga nit ku nekk lu mérite dañ ko koy jox moom.
Nit dafa war a gëm xam-xam, di mettre en avant Xam-xam am réew xam-xam moo ko tabax.
xam-xam lañ gëm ñoom, xam-xam.
Dëgg la.
Man de balaa billaahi imaam bëgg naa réew ma baax de, wóor na Yàlla. Te xam naa ne patriote yi billaahi bëgg nañ réew ma baax, te bëgg nañ projet bi am ndam quoi.
xam naa
Te projet bi am ndam foog ñu jiital borom xam-xam yi ku mel ni yow imaam. Lan la ñuy xaar, lan la ñuy di xaar? Barke alxuraanu karim, man lu leer la yow. Am na lu may wax ci groupe bi sax, du ma ko wax fii sa live bi. Mais billaahi foog ñu jiital li ñu doon xeex moom, foog ñu xam ko. Parce que tamit 10 ans ngi nii ñu ngi xeex. Nañ soppi paa yi, jël ñu xarañ ñi, jël booy teg leen ñu liggéey réew mi. Parce que 1960 ba léegi ñu fiy def ñaawteef yëpp ay paa lañu.
Dëgg la, loolu dina am, dina am. Nañ jàpp rek te bàyyi, incha Allah. Kontaan nañu.
Loolu rek laa waxoon ne dinaa ko dolli sa live bi quoi, vraiment.
Barham, jaajëfatee, kontaan nañu. Yow moom doo bàyyi, yow ba jaajëf, nuyu ma ñëpp, kontaan nañu.
Jaajëf, jaajëf.
Nuyu ñu waa Josong, waa Njaay Njaay, Kër Saalum.
Ok, ñëpp a ngi lay bëggee foofu. Waaw, waa Saloum ñëpp a ngi lay Bilaay, ñëpp a lay bëggee de.
waa Saloum, ndeysaan.
Dañ may wax na ma dañuy déglu imam, imam.
Waaw, foofu dama leen xam.
Ne ko bu mu bàyyi, dafa gëj a live. Benn jour sax woote naa fi, ñu ne ma da nga gëj a live, may leen pourtant
c'est vrai, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg, mais daañu ma dégg incha Allah. Jaajëf.
Waaye dañuy teg rajo di la déglu. Waaw, toog ci penc ma di la déglu. Lu leer laa wax.
Est-ce que macha Allah, nuyu ma leen ñoom ñëpp.
Saloum, Josong, Njaay Njaay, Kër Elimane, Ba Njombaatu.
maa la ko wax Njaay.
Fu ne nii Sénégal moom yaa ko occupé, lu leer laa la wax.
Est-ce que ça c'est les terroirs. Waaw, loolu tamit député dañu ko war a xam.
Xam les terroirs, xam gox goxaat yi, roq-roqaat yi.
Xam nga ne ñooñu buñ déggoon ne yaa ngi assemblée, beneen affaire la. Mais ñii Man kii Pastef bu France bii nii, barki Yàlla, man maa ngi bokk seen section bi de.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Grand Est nii, maa ngi bokk seen Pastef Grand Est bi de. Mais baax na man.
Amul solo, amul solo, bàyyi noonu, bàyyil mu
Wala ma dem ba ci assemblée ma takk sa photo.
Non, bàyyil mu sedd, wala def noonu, garaawul, bàyyil noonu rek, bàyyi, Yàlla baax na.
Waaw, yow dama yow waroo manqué ci assemblée bi de, parce que ñun ba ñuy xeex, ñun xam nañ li ñu doon xeex quoi. Borom xam-xam yii nii ak xale yi xarañ yii nii lañ war a ñëw indi leen, teg leen. Senghor daf ñu jaayoon, Abdou Diouf ñëw jaay ñu kii. Mais nañ jël ñi nga xam ne ni xarañ nañ ci réew mi, ñu liggéey réew mi, waaye jot na.
Dëgg la, dëgg la, Yàlla baax na.
Ousmane Sonko bi moo jot.
Soreetul, soreetul ba ma bàyyi la, ma bàyyi la yow, xam naa. Allez, jaajëf, jaajëf, merci, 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 jaajëf, merci beaucoup, ndeysaan. Waaw, moom yàgg na ci xeex bi moom c'est un combattant moom, waaw, xeex ci suuf, xeex yu efficace. Donc am na ay patriotes yoo xam ne xëy na duñ leen dégg ci kaw, mais ñi ngi def liggéey bu ama am solo ci suuf, loo xam ne tey macha Allah. Donc ñoom ñëpp rek xamal na famille bi dafa yaatu, les patriotes sont partout. Moom Barham guerrier la, jàmbaar la, xar ko dóorkatu waar la, et puis dafa gëm projet bi. Futanke, ñi ngi lay jox kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Waaw, professeur Akhenaton, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la màggal.
Ñu ngi lay fay, soxna si, di la jox sa wàccuwaay.
Vraiment di la remercier depuis lors. Ma bëggoon dugg bu ne ma yàgg naa la déglu de, waaye maa ngi soog a dugg.
Ndeysaan, da ngay xool. Macha Allah.
Professeur, man dama bëgg souligner sa constance. Xam nga, souligner say connaissance, franchement. Yow door a dikk ci sa civisme, sa patriotisme ak sa moralité.
Ndeysaan.
Mën a ñëwaat seede li nga ma jàngal ba man sax ma jàngal ci lu bëri, parce que Yàlla def na, professeur, lépp pour Sénégal lañ doon xeexal, te liñ doon xeex gannaaw Yàlla ak yow ak ñeneen ñi nga xam ne tey jii ku lim juum. Mais yow laa ci ràññee parce que yaa ma ci dugal, yaa ma yee, yaa ma vraiment, yaa ma impacté.
Ndeysaan.
Waaw, te nag ma bëggoon ñëw pour ñaan, pour du ñaan sax, pour rek ñaan sénégalais yi sax, waaw, mais surtout conscientiser leen ci importance su législative yi nga xam ne, voilà, si au jour d'aujourd'hui on a gagné les présidentielles te gagné wuñu législative yi, en vrai dafa mel ni ñu jël suñu cin bëgg togg ceebu jën teg ko ci réchaud bu amul gaz.
Dëgg la, c'est ça, c'est exactement ça.
Man tamit ma bëggoon tamit teg benn point bu importance, muy que ni depuis man may ma consciente grâce à vous. Donc dugg ci xeex bi pour xeexal sama réew. Waaw, man professeur, da nga mës a dal sama xel. Daloo sa daloo man mësuma la gis. Musuma la gis. Ñoon defe naa laal mësa woo boobu di jooy jooy yu metti, xam naa xamoo sax kan la.
Dëgg la, j'en reçois tellement, surtout jigéen ñi, ndeysaan, dañ ma daan woo di jooy, jaaxle, tout ça.
Après mënuma sax wax kan la parce que ma mujj raccroché malheureusement, parce que boobu sama xol fees na, metti na, sori na.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Ma toog ay waxtu nag, ay guddi ak bëkkëj ak suba ak ngoon di la déglu, di déglu ñeneen, ma lim ku lim juum. Nga def fi liggéey bu am solo, liggéey boo xam ni sax romb na dayo député. Liggéey bi nga daaneel ci combat bi ba ñu egg jéggi na dayo. Ma ñëwaat bëgg ñaan nag bi yoon, may ñaan sama président Ousmane Sonko, di ñaan sama président, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Di leen ñaan franchement ñu dugal la ci, ñu teg la député, parce que député nga avant l'heure, professeur. War a doon nag député avant l'heure, parce que day après l'heure, parce que dina dal xel yi. Parce que tamit maa ngi dégg ay tour et tout, mais ñun ñooñu, professeur, maa ngi jéggalu, ñun xamuñu leen. Parce que ñun yow la ñu xam ak ñeneen. Ñooñu ñu xam nag tamit buñ demee ba toll fii ba Yàlla may ñu ndam boo xam ne tegawul dara ci lu leer, parce que Sénégal metti gi metti ak dëng gi dëng ak jub jubal jubbanti ji ci war. Professeur, il faut que mu ànd ak yéen.
Dëgg la, ndeysaan.
Il faut mu ànd ak yéen pour mu ñu mën a teg lu leer, parce que man loolu laa gëm tey jii.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, moo tax man dama ci xar sama tànk tubéy, xar ci sama lépp vraiment, di ci dox. Te Yàlla tax ak vraiment sama réew, bëgg samay doom tey jii.
Dëgg, ndeysaan.
Ñu jóge bitim réew gi nga xam ni coono àdduna moom moo fi indi ak pour ñëw am lu ma indiwaat Sénégal. Pour jëm ko defar. Professeur, dégg naa nag barfakalla, macha Allah, idée yi nga xam ne yooyu yëpp yaa ngi koy débattre depuis les débuts. Ñu teg ko biir Assemblée nationale.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, personne n'a vraiment les compétences acquises autant que vous pour pouvoir le faire à l'Assemblée.
Macha Allah, macha Allah, incha Allah, on va s'y atteler. Daañu liggéey, def lu ñu mën. Moo xam ñu dem, ñu ñàkk a dem, fu ñu mënti toll moom daañu continuer xeex ba Sénégal changé, ba doomi Sénégal yépp mën a ñibbi Sénégal, nekk seen biir réew, nekk seen biir njaboot ak seen famille, di dund dund gu baax. Lii la ñuy xeex, incha Allah, te loolu Yàlla dina ko def. Comme na ma ko daan waxee rek, daañu am ndam. Tey am nañu benn ndam, waaye naa leen waxaat ne daañu amaat beneen ndam, incha Allah, tant que ñoo ngi nekk une famille soudée, àndandoo, ku ci nekk ñu teg la fi ñu la war a teg, jiital président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñu ànd nekk benn famille, kenn bañ ñu fëkk, kenn bañ ñu jël, ñuy focus ci li ñu nekk, àndandoo, yëkkatindoo, tegandoo. Bu ñu ko defee, daañu soppi Sénégal, daañu soppi Sénégalais yi, te loolu awma ci sikk sàkk. Man dama optimiste parce que lii ñuy xeex, man du lu may làmbatu, lu ma xam la. Projet bi dama koo peeg, dama ko maîtriser, xam lan la, xam fan la ñu jëmee suba ak gannaaw suba, ak sax bu ñu nekkee ci biir bàmmeel, fan la projet bi jëm. Ñun xam nañ ko, te loolu lañu dañuy samp loo xam ne ëllëg bu ñu deeyee dugg ci bàmmeel yi, projet bi di dem. Donc moo tax ma révolution la, du benn victoire, ay victoire yu bari bari. Moo tax keroog bi ñu gagné, ci jour bi dama def live na attention, gagné nañu benn victoire pour samp projet bi lu mu dee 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 ci 50 ans, un demi siècle.
Tout à fait, lu leer maa ngi
Keroog wax naa ko ci live boobu, ma leen projet bi lu mu dee dee minimum, minimum, projet patriotique bi minimum il faut 50 ans pour que ku mën a ñëwati ëllëg doo ko déjji, parce que garab boo ko jëmbatee da nga koy bàyyi mu màgg sax, ami reen pour dëgër, waaye boo ko jëmbatee léegi, yëngal ko léegi, du dem. Donc jëmbat bi dina def 50 ans di ko améliorer ñun ñëpp. Donc tooguñu fi pour benn mandat, ñaari mandat, ñetti mandat, dañ fi toog pour 50 ans lu mu néew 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 néew, ndax li ñu bëgg a samp dañ ko war a samp mu dëgër dëgër boo xam ne ba àdduna tukki dootuñu ko sempi. Loolu la Américains yi samp, Français yi samp ko, tubaab yëpp samp ko, muy seen dëkk yi. Bu ngeen seetloo, am na loo xam ne dootul changer. Président yi dañuy changer, mais dëkk bi ni mu sampoo kenn dootu ko soppi. Moom moo am ci dëkk tubaab bi. Daañu changer ay président, mais am na ci ay fondamentaux yoo xam ne ay jën, ay keñ yoo xam ne kenn dootu ko laal. Loolu moom c'est définitif. Ñun foofu lañ toll, jën yooyu la ñuy samp, keñ yooyu la ñuy samp, te dañ koy samp ci 50 ans. Benn mandat, ñaari mandat, ñetti mandat doyul de. Sonko day toog ba doyal, Jomaay toog ba doyal, keneen ak keneen ñëw toog ba doyal, ñëpp ay patriote la ñu doon. Loolu mooy projet bi. Foofu man ci loolu lay xeex, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi. Waaw kay professeur, kontaan naa.
Ñoo ko bokk, soxna si, macha Allah. Futanke, kontaan nañu lool. Na seen xol dal, na seen xol sedd.
Di ñaan Sénégalais yëpp. Di leen seddaloo, di ko seddaloo Yàlla ni professeur, li nga xeex fii, li nga geer ci combat bi, man damay toog guddi gi, bëccëg bi, suba gi, ngoon gi yëpp ma lay déglu. Dama doon dem ba dama naan ay waay, lii yëpp ngir bëgg Sénégal. Mais est-ce que mon professeur, Yàlla na la Yàlla fay.
Amin, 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 amin.
Sago.
De man daal, képp ko am mbégte, képp ko am mbégte ci li may def, wala nga sentir ci sa bopp, wala nga am ci dal, lenn dong laa lay ñaan te mënuma la ko ñàkk bañ a ñaan, mooy dee ma ñaanal.
Waaw, man de maa ngi lay ñaanal.
Waaw daal, ku ma mën a ñaanal daal, nag ma ñaanal Yàlla musal ma, guddal fan wi. Loolu daal laa leen di ñaan, yéen ñi am mbégte ci li may def, loolu rek laa leen di ñaan, ñaan rek ñu gudd fan te ñu fekk ko ñun ñëpp.
Waaw, foofu lay daanelee. Kon boog professeur, allahuma la xidma ñun dénk nañu.
Amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf Foutanké, nuyu ñu mbokk yëpp, kontaan nañu, macha Allah. Jërëjëf, kontaan nañu, macha Allah, ndeysaan. On est devenu une famille maintenant. C'est touchant, c'est émouvant, C'est très fort.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Samsar waay.
Grand ak siyaar nañ la lu bare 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 bare.
Ñi ngi la koy delloo, di la ziar, di la jox sa wàcce.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la wér, defal la gudd fan.
Amin, amin.
Grand, Yàlla boo gis loo ragal mukk ci sa àdduna.
Amin. Amin.
Waaw grand, yow man du ma wax sax Sonko, yow yaa ñu tàggaleeg Macky Sall. Waaw, imaginel Macky Sall saay saay bii bu dul woon nag ñu mel ne yow tey jii nii, kon ba léegi ñi ngeeg moom, ndax Sonko kese munul dara.
Dëgg la, dëgg la, waaye nag
Grand, barke alxuraanu karim, giñ naa ko ci yonent bi, yow balaa ñoo tànn benn député, yow lañ war a teg ci kanam ba noppi, ndax lépp yow la.
Est-ce que
Barke Seexul Xaddim, lépp yow la.
Est-ce que macha Allah.
Wallahi lépp yow la, grand.
Macha Allah.
Moo tax Yàlla na la Yàlla dimbale. Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla taxawu.
Amin, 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 amin Sarr, amin.
Nga waxuma man jëlal naa sax député, mais nga nekk ministre sax wala président. Waaw, ndax yelloo nga ko, yow yaa ñu yee. Ñun dañoo nekkoon ci sëriñ si rek, ñun man ci sëriñ si laa nekkoon rek. Di këndang këndang yi dem rek, lijjantiwuma dëkk bi, lijjantiwuma dara. Waaw, waaye gannaaw ba fi Macky Sall jaaree, tuur fi nervi yi ñuy tiiree. Benn sëriñ ju ko wax. Laa ne hee, sama waa ji bu fi nekk woon, ñun ñu sànku de.
Waaw, moo tax
bu la mënta dimbale fii.
Foofu la gis nga fi ko Yàlla jaarale. Yàlla bu bëggee dimbali aw askan.
Ku la mënta dimbali fii, mënu laa dimbali fële de.
Yàlla bu bëggee dimbali aw askan Yàlla bu bëggee dimbali aw askan, da koy nattu.
Ndax Macky Sall gën a yombi mbir de. Wallahi.
Gis nga nattu boobu Natt boobu bu ñu nattu, ci la ñu bari gindiku, ci la ñu bari xippiku.
Wallahi man gëm naa, xam naa ne
Nattu yi, jafe-jafe yi ay nattu la.
Ci la ñëpp gindu.
Am na xel ak xol ak bët yu bari yu gindiku, yoo xam ne bu nattu boobu amul woon, ñu bari duñu gindiku.
Ci la ñëpp gindeeku.
Kon alhamdulillah.
Wallahi, wallahi, ci la ñëpp gindeeku.
Dëgg la.
Ci la ñëpp gindeeku.
Dëgg la.
Ndaxte ku la mënta dimbale fii, mënu laa dimbale fee de.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu mooy li am.
Kon nag yow sant nañ la bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Yal nañu Yàlla
Te maa ngi ñaan Sonko ak Jomaay, nuñ mën a def ba dugal la ci liste yi, nañ la dugal ci liste yi. Parce que yow sa intérêt kese taxul ngay xeex.
Dëgg la.
Laayef bale ci ginnaaw déglu naa la nga ne bu fekkente ne mun man dugguma ci liste yi tamit, garaawul, am problème, ndax man li ñu xeex moo ma sut.
Dëgg la.
Man xeexuma loo xamante ni pour man kese la, man njariñu Sénégal laay xeex.
Wallahi, loolu mooy
Su ma duggul ci liste yi tamit garaawul, waaye ñii nañ leen porté ba ñoom ñu daal di yóbbu Sénégal fi ñu ko bëgg a yóbbu.
Dëgg la, loolu mooy
Kon grand, xam nga ne kon yow sa njëriñ taxul ngay wax de.
Mukk, xalaat ñëwuma ko sax.
Wallahi.
Nit ku Nit ku nekk dafa am lu ko jik.
Kon nag ñi ngi lay sant di la gërëm.
Man nit ku nekk, nit da ngay xam sa bopp. Li njëkk ci xam-xam mooy xam sa bopp. Nit ku nekk dafa am lu ko jik ak lu ko jigul.
Wallahi dëgg la, grand.
Loolu nag yar la, deret la, tolluwaay la, jikko la, mbokk la, deret la, ak fu mu jóge fu bari. Kenn ku ci nekk war ngaa xam sa bopp, xam loo war a def ak loo war a def, xam luy sa cër ak lu dul sa cër. Man ku mel na man.
Wallahi dëgg la.
Man ku mel na man, xam gi ma xam sama bopp, xam fi ma jóge, sama cër nekkul ci may xalaata sama bopp wala may xëcc pour sama bopp wala may def loo xam ne pour sama bakkan bi moo tax. Man ku mel na man.
Wallahi dëgg la.
Fi ma jógee, ku ma fekk may xëccoo pour sama teeyu bakkan, dañ may yedd. Man warumaa def loolu. Man sama wareef mooy di sonn ci Sénégal, fexe ba sama lépp ma jox ko Sénégal pour Sénégal baax.
Wallahi dëgg la.
Man loolu mooy sama mission. Man sama ñëw ci seen àdduna, bokk ci Sénégal, loolu moo tax ma bokk ci. Moo tax cër boobu rek laay taxawee. Man waruma xëccoo, Waruma siif, waruma def lépp loo xam ne sama bakkan bi donc mooy tax.
Wallahi dëgg la.
Loolu bis bu ma ko defee, dootuma am kéer laayu, maanaam dootu Yàlla daf may bàyyi, dootuma aar, du ma jig.
Wallahi, wallahi dëgg la, wallahi.
Nit ku nekk dafa, waaw, nit ku nekk dafa man lii sama gàllaaj mooy may sonn ci askan wi, loolu mooy sama gàllaaj. Waaye bis bu ma jógee di sonn pour sama bopp rek, dootuma am wéeruwaay, du ma am gàllaaj, sama gàllaaj day toj.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Donc même su ma ko bëggoon, au ma intérêt bi, au ma intérêt bi.
Sant nañu la, gërëm nañu la lu bare bare bare.
Ñoo ko bokk, Sarr.
Man yow yaa tax ma bind ci liste électorale bi.
Waaw.
Ba ci élection mairie, defe naa élection mairie la woon, yaakaar naa ne.
Élection municipale yi la, waaw, janvier 2022.
Waaw. Maa nga wootee Aubervilliers. Maa nga wootee ji Aubervilliers. Te man gannaaw sa jëmm ji, yaa tax ma dem wuti carte d'identité, wuti bind ci liste électorale bi, dem woote ji. Barke Cheikhul Khadim. Billahi, barke Alxuraanu Karim, sa jëmm ji moom moo tax.
Macha Allah.
Parce que yow yaa ñu xamal lan mooy wan lan mooy bëgg sa réew. Nit nan la war a mën a taxawoo réewam.
Dëgg la.
Donc incha Allah, bu soobee Yàlla, bu dee dugg nga ci liste yi moom, bu soobee Yàlla, incha Allah, fu mu mën a doon ci Paris, dinaa la wootal bu soobee Yàlla, grand.
Kontaan nañu, Sarr. Kontaan nañu, xol
Ñu ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Amin, amin.
Grand, kontaan naa trop.
Fii la ëppee.
Jërëjëf waay.
Fii la ëppee.
Merci beaucoup.
Yàlla sàmm ñu ñëpp, Njaboot yëpp, macha Allah.
Jërëjëf grand. Jaajëf. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah waay, ndeysaan.
Ok.
Témoignage yi bu ñëw rek gën a diis morom ji, gën a muy wane ne rek ñun ñëpp, gis nga, on est une famille, famille la ñu léegi, macha Allah. MC Mop, ça c'est la sister, la sœur du terrain, la sœur de sous-marin. Moom ndeysaan, moom xam naa bëggul sax kuy wax ay waxam moom, mais bon, voilà quoi, naa noppi parce que mu ngoog. Mais avec mes respects, ma sœur, avec donc mes hommages, mes égards, voilà, franchement, quelqu'un comme toi, bon, c'est extraordinaire ce que tu abats comme travail en coulisses. Tu es quelqu'un de généreux, quelqu'un de formidable. Ah non, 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 moi j'avoue que non, non, j'avoue que là moom je te tire chapeau quoi. Yow moom, macha Allah, yow moom yàlla na la Yàlla fay rek quoi, parce que am na nit léeg-léeg da lay toll foo xam ne wax du doy, gërëm ko du doy, sant ko du doy, jox ko alal du doy, dara du doy, da ngay xeeb lépp ba da nga koy bàyyi ak Yàlla mu fayal la ko. Yow ci nga bokk, macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf sama général, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ko
Di nuyu ñëpp ñi nekk ci panel bi, di leen ñaax rek ngeen continuer di tapoter, di liker, di partager. Ñu jàppale bu baax suñu général nag ci candidature am bi.
Parce que def na liggéey boo xam ne bu mucc ay xam maa ngi xam nga tax nga ba dégg yenn olof yi sax bu baax.
Obligé, ok, ba nga jéem moom olof yi. Man xam nga sama public bi ñu ci bari dañoo bëgg olof moom, moo tax il faut que moo xam naa moom suñu demee il faut ñu ubbi académie wolof moom. Bu ma demoon Sénégal ba nekk député, dinaa fexe ba ñu ubbi école bi ñu jàngee wolof, école wolof. Parce que gis naa ci biir panel yi ñu ci bari ñoo xam ne il faut que ñu yóbbuwaat leen école ñu jàngi wolof.
Waaw, kon dinañ ci inscrire man.
Incha Allah.
Man ak ku mel ni Dédé Sambou.
C'est ça, exactement.
Dinañ ci inscrire bu baax a baax a baax a baax.
Exactement, c'est important.
Mais ñun dañu am pour gërëm la bu baax parce que mais yàggul sax ya avant may ñëw vacances, xam nga maa ngi lay naan ni que bi may maa ngi vacances toujours. Mais ma daje.
Keneen tam ñëpp a kontaan ci yow. Xool seddati na waa Casamance ngay gërëm. Waa Perpignan lay gërëm. Kontaan nañ ci yow. On est tellement ému. Franchement, tu nous as réveillé. Macha Allah, yal na la cat seexlu. Yal na la cat seexlu. En tout cas, on votera pour toi, Akhenaton. Jërëjëf.
Merci, merci.
Kontaan nañu, kontaan nañu nag. Xol nag laay waxee, wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw nag.
J'ai compris.
Vraiment, vraiment, on t'adore, on t'adore.
Merci.
Tu nous as vraiment réveillé. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Voilà,
On est ensemble. On est devenu une grande famille maintenant. On est devenu une grande famille. C'est une très grande famille maintenant.
Vraiment. Mais waaw, parce que temps yële balaa may ñëw vacances noonu, dama dajeeg sam benn patriote sénégalaise, xam nga ñu ci waxtaan. Mu ne bi ñu demee te ba gëmuñu tuñu dara ci xalaat nañ ni perdre nañu combat bi. Yow yaa ñu indi effectivement. Moo tax chaque fois su may bind ci commentaire yi may wax loolu noonu, parce que dañu jëlee fu sori, parce que on avait le désespoir était là.
J'ai compris, j'ai compris. À un moment donné, c'était plus évident. Am na foofu bu fa toll ci xeex bi, le moral était cassé, ñu jàpp Sonko ci kaso bi, Diomaye ci kaso bi, patriotes yi ku yéeg ci télé bi ñu ne la tas nañu Pastef. Xam nga tas Pastef, jàpp Sonko, jàpp Diomaye, jàpp patriote bari, 1800 personnes ñi ñu takkal leen ay bracelet électronique, tëj TikTok, def Akhenaton mandat d'arrêt international, lancer force spéciale, tout ça. Xam nga Macky Sall, il a joué son tout. Ça, c'est ce qu'on appelle en stratégie de guerre un largage définitif. Ça, c'est le summum de la dissuasion. Macky Sall a utilisé toutes ses armes pour nous anéantir. Mais ça, c'était une bataille psychologique. Moo tax sama life benn jour man leen dafa am ñaari mbir yu ñu Macky Sall di xuppe. Te loolu ñun patriotes yi, tant que mënuñu ko dékku, duñu gañ a xeex bi. C'est une bataille psychologique. Xeexu xel la.
En effet.
Mooy Macky Sall daf ñuy tëkku ci tëj kaso la ñuy xuppee ak dee tëdd ci bàmmeel yi, rey ak tëj kaso la ñuy xuppee. May leen nag, suñu bëggee gañ a xeex bi, il faut que ñu ñeme tëdd ci kaso yi ba jeex, ndax xajuñu ci kaso yi. Ñun patriotes yi, ñu on est la majorité dans ce pays. Suñu bëggee jàpp ñun ñëpp, xajuñu ci kaso yi. Kaso bu mu ñu dugal ñu dajji ko, ndax dañoo bari, xajuñu si. Kon nañ ñeme kaso yi benn. Ñaareel bi, bu ñu bëggee yóbbu ci bàmmeel yi, xajuñu ci bàmmeel yi, parce que ñun ñooy Sénégal. Bàmmeel bu ñu dugal, bu ñu fa suulee, dañuy mujj jóg, néew yëpp a jóg taxaw. Nañu ñeme bàmmeel, nañu ñeme kaso. Bu ñu ko defee, gañe xeex bi. Loolu yàgg naa ko wax sama live, parce que guerre psychologique la, dafay dox ci suñu maayin, ñuy dox, man tam may dox ci maayinam. Moo tax man may communiquer. Jamono bu seen moral wàccee, jamono bu ngeen jooyee, jamono bu ngeen découragé, jamono bu leen Macky Sall nappaajee ba yàq seen xel, ba découragé leen, ba ngeen toog di jooy, man damay jóg pour yëkkatiwaat leen, dëgëral leen, ne leen taxaw leen, parce que xam naa xeex bi muy xeex, xeexu xel lay taxaw.
Tu l'as bien, super bien réussi, sincèrement, parce que moom kay dañoo demoon ba nga xam ne yenn saa yi comme ni ngay wax noonu, xam nga xaw ma ndax dégg nga ma ma jooy. Mais xam naa ni que bëri naa ci ay morom. Parce que à un moment donné noo def ñu, mais Yàlla may la doole bi ak nu mu tudd sax, nga resté stoïque, persévérant, xam nga. Nu mu tudd sax, comme tu le disais ci benn live avec De Gaulle, comme il l'a fait.
Ouais, je me suis improvisé général de Gaulle, je me suis improvisé Churchill, je me suis improvisé commandant en chef, je suis votre commandant de guerre. Allez-y, mettez le feu ici, ne lâchez pas, allez au front. Je me suis improvisé de tout en tout pour voilà, pour rek, voilà, pour motiver, parce que en guerre aussi, c'est ça, la communication, c'est important.
rek,
Il faut motiver les troupes, il faut nga leen di pousse, di leen gagne, il faut leur donner de la force, de l'espoir.
Il nous Quelqu'un comme toi, Comme ça, nous aussi, on puisse aussi te soutenir et être avec toi dans cette lutte.
Rien n'est perdu. C'est ça.
Jàppale la ci yenn yi nga côté yi nga xam ne que Am nañ ci tuuti, nu mu tudd sax, mën nañ ci tuuti, xam nga. Loolu la. Mais tey jii, waaw, mais en tout cas kontaan bu baax ci yow et puis di la ñaanal nag nga nekk suñu député, ah, parce que man du ma dem def ay kilomètres di voter ji te gisuma la ci de. Man maa ngi ñaan Ousmane ak Diomaye. Dama bëgg sama candidat, sama général mu nekk député à l'Assemblée. Te di la ñaanal leneen ak leneen, xam nga.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Leneen ak leneen, te Yàlla na ànd ak wér ak gudd fan.
Amiin.
Xam nga.
Même si ma amiin, amiin.
Waaw, mais vraiment de tout cœur, parce que dañu soxla ñoo xam ne ñu am xam-xam, xam nga. Ñoo xam ne dañuy indil changement bi ñu soxla, rupture bi ñu soxla à l'Assemblée. Du ay ñu fay ñëw di daagu ak ñi fay waxtaan ak ñi ñëw di wax waxu ay wax yoo xam ne yu amul solo. Parce que fu mu ne nii, fu ñu toll, développement Sénégal moo ñu tax a jug, xam nga. Un homme comme toi qu'il nous faut, qui a l'amour pour sa patrie, un grand patriote, xam nga, avec des compétences, xam nga, qui est travailleur, te je vois que tu as de la rigueur dans tout ce que tu fais, xam nga, ak sa esprit smart bi nga am, xam nga, innovateur, macha Allah, laf cat ci yow, xam nga. Maa ngi lay vraiment, maa ngi koy waxaat Sonko ak Diomaye. Sonko moom.
Waaw, seen Sonko la de. Sonko moom, xam nga yéen seen Sonko la.
Sonko sunu Sonko la.
Waaw, bëggu leen lu ko naqari, bëggu leen ku ko laal. Bu amee jafe-jafe ngeen jooy. Jooy ngeen ba tey.
Ok, man Sonko, xam nga, xaw ma ko. Mais xam nga kan laa xam? Bàjjenam laa xam. Tey jii mën naa ko wax ci live bi, xam nga. Mais même bàjjen bi nag xamul ni que man may MC Mob, parce que yàgg na.
Ah, je vois, je comprends.
Parce que waxuma ci dara, xam nga, sama MC Mob bi, je reste avec MC Mob nii, mais waxuma ko ci dara, xam nga. Mais xamul ni que, parce que gëj na dégg sama baat itam. Xàmmewuma aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, mais man maa gisoon rek situation bi ni mu ne demee Sénégal. Nga xam ne nekkul loo xam ne lu baax si ñun, xam nga. Ma ne lii moom il faut que ñu génn si, xam nga. Ma gis la nag nga porté combat bi, ma ne nit ku mel ni la bëgg, xam nga. Gis kon Sonko nu mu mel aussi porté combat bi, ma ne là on peut s'engager, on peut aller jusqu'au bout, même bi ñuy toroxal, di ñu xoqatal, parce que y a eu pas mal de choses qui se sont passées dans nos vies pendant cette période-là.
Effectivement.
Gis nga, yenn saa yi dama lay bëgg a wax, excusez-moi, ma tuuti rek ci kii bi, ma bañ a guddal, xam nga. Mais je me disais, des fois je fais des déductions. Après, je sais pas. Je me dis que parmi suñu bàyyee xel ces dernières années ci Pastef patriotes yi, il y a beaucoup de personnes qui sont décédées.
Dëgg la.
Ci décès yooyu noonu, man je me dis il y a beaucoup de décès suspects. Parce que am na ñu ci bëri ñoo xam ne que dañ leen doon topp. Am na ñu ci bëri, ils ont essayé beaucoup de choses. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne que même man mii sax bëggoon nañ ma def loo accident pas une ou deux fois. Gis naa sama oto aspergé nañ ko benn liquide ci biir. Benn jour ma arrête, ma gaare ko di liggéey. Dem liggéey 9 heures, 17 heures, ma ñëw fekk vitre yëpp ñu wàccee ko. Donc le premier réflexe a été de prendre du gel alcoolique, jéem a nettoyer kii, rouler, alors que man du ma rouler mukk ak ay vitres yu ñu wàccee. Moo tax ma xam ne que oto bi ubbi nañ ko, am na luñ ci kii yeeg yooyu noonu. J'ai beaucoup vérifié kii, mais moo tax su ma gisee ñu ndaw ñi nga xam ne bitim réew, si diaspora bi fii nii, ñu ci bëri génn nañu àdduna. Des fois je me dis oh, Yàlla na ma Yàlla baal, waaye sama xel noo def mu ñaaw. Moo tax waaye, mais Yàlla nañu Yàlla taxawu, jàppale. En tout cas daal man, Tu es le plus fidèle, le plus grand des patriotes, le plus loyal, xam nga.
Merci beaucoup.
Moo tax dinaa continuer di la topp. Ba pare nag may woo patriote yëpp nag, ñi bëgg Akhenaton yëpp, nañu def ay live, def ay vidéo, xam nga, soutenir ko.
Macha Allah.
Man maa ngi ñëw pare si di, incha Allah sama bés di nga ko gis ni ma nekk di bouger temps yi moo tax. Mais jërëjëf waaye, Yàlla na la Yàlla taxaw vraiment, mon frère. Maa ngi lay gërëm di la sant, Yàlla na la Yàlla fay ci li ñu jàppale ba nga xam ne ba ñu libéré wu, ba ñu mën a souffler tey. Yow sa empreinte moo ci nekk itam.
Macha C'est gentil, c'est généreux, c'est gentil.
Mais macha Allah. Tey nag naa la tagg moom, Sekk ndaanaan.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf mon frère, jërëjëf Akhenaton, jërëjëf mon général.
Bonne continuation. Yal na la Yàlla taxawu, sàmm la, aar la, jàppale la ci lépp looy dox di ci yëngatu. Ñoo ngi sa wet, ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw, ñoo ngi si côté yi.
Merci, Jërëjëf.
jërëjëf. Sa ginnaaw tout court. Dégg nga?
Merci. Merci.
Merci beaucoup.
Merci. Merci. Merci beaucoup, sister. Kooku moom, c'est une sœur exceptionnelle de coulisses qui abat un travail extraordinaire. Donc voilà, Mohamed, je pense, hein, c'est Mohamed qui vient, si je ne me trompe pas, Mohamedou ou Mohamed. Je ne sais pas s'il est là. Peut-être son micro est fermé. C'est ça, non? C'est Mohamed, hein? Mohamedou Fall, oui. Bon, s'il n'y a pas Mohamedou Fall, on va mettre la personne qui suit, c'est qui en fait? C'est Awa. Allez-y, Awa.
Asalaamaaleykum.
Allô, professeur. Allô, professeur, ça va?
Ça va très bien.
Allo imam, mën naa dugg? Damaa grippe nag, maa ngi jégalu de, mais damaa grippe quoi. Mën naa wax rek pas 30 secondes ma.
Non, non, mais ah waaw, mais xaaral tuuti rek bu ñu bañ a yàq, ñu topp rang yi.
Xam naa loolu, gis naa ko, mais damaa grippe, damaa tëdd nii de, wax wallahi azim.
Waaw. Xam nga nag.
Bu ma système mayee rek, maa ngi koy ñaan ma am lu mën a témoigner rek. Tey lii dafa am dama liggéey woon.
Professeur, xaaral ma tëj sama micro mu wax, bàyyi ma tëj sama micro mu wax.
D'accord, allez-y.
Jërëjëf aw, salaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Oui, ziar.
Di leen ziar Akhenaton imam.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, man la Babou Ndaw, xam naa yàgg naa la suivre nag, boo ma gisee Facebook.
D'accord, dëgg la.
Daanaa la suivre depuis mars 2021 ma lay suivre.
Massa massa. Massa massa ouais.
C'est pas du sama nature muy dugg si live yi sax. TikTok mais mosuma dugg si live, c'est la première fois.
Dëgg la.
Mais rien que pour témoigner. Éveil de conscience bi nga def ko. Bi ngay yéene, parce que aujourd'hui dama doon liggéey, Yàlla laa jël seede. Léegi laa jóge timis. J'habite, maa ngi en France comme yow. Je suis dans le 91 à Orsay. Mais tey damay liggéey am sama benn kilifa bu nekk Sénégal, may waxtaan ak moom. Maa ngi sama oto di dawal de. Mu ne ma waaye man de démb Akhenaton laa doon dégg ba fa nelaw. Ma ne ko Akhenaton? Mu ne ma. Ma ne ko yow da ngay déglu Akhenaton? Ma ne ko xam nga kooku? Mu ne ma sama village Bounkiling, Bounkiling, man de xam nga Sénégal bu baax.
Bounkiling, waaw, Bounkiling, waaw.
C'est dans le sud, je pense.
Bounkiling, oui, département de Bignona, Bounkiling, oui.
Bounkiling, ñoom ay soose lañ.
Waaw.
Mu ne ma sama village Akhenaton yéen a ñëpp. Walla.
Est-ce que
Te xoolal, c'est un analphabète, mais xam-xam arab la jàng.
Est-ce que
Arab la jàng, jàng tubaab.
Macha Allah, waaw.
Mais da lay ñaanal.
Est-ce que ah massa massa massa.
Wallahi azim.
Est-ce que
Moo tax tey bu ma gisee sa live bi, ma ne tey foo jaar ma dugg.
Est-ce que
Akhenaton, parce que su ma ko deful lu ma ko.
Ndeysaan.
C'est la première fois muy dugg si live. Man depuis 2021 je vous suis.
Dëgg la. Ndey.
Autant de respect.
Ndeysaan.
De par ta modestie.
Dëgg la.
De par ta rhétorique. De par ta pédagogie.
Merci beaucoup, merci.
Waaw.
Ñoo ko bokk.
Ñi ci diaboliser na la fu ne. Man je suis un fervent mouride.
Dëgg la.
Di jàng xasaay, di sellal.
Dëgg la.
Waaye dama xam ne li may wax dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg nag, benn dëgg am mooy Yàlla ko moom.
Est-ce que macha Allah.
Wax ñu ci diaboliser, diaboliser, xam nga. Jéem a si def, mais li nga wax mooy dëgg.
Dëgg la.
Lu ku conscient da ngay toog déglu, xam ne saagoo kenn, man nga kenn.
Dëgg la.
Mais dañuy ñu gën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Mais teewul ñu ngi si yoonu murit.
Dëgg la. Exactement, tout à fait. Exactement, parce que man li may wax yëpp.
Ñu jëm ci ne te xam ne li sëriñ bi jàng moo ñuy
Exactement, loolu kese la. Tout à fait, tu as tout compris.
Du diaboliser, saagoo kenn, man ko kenn.
Macha Allah, dëgg la.
Sa pédagogie, c'est extraordinaire. Loolu moom, ça je vous le dis.
Jërëjëf.
Ma lay seede la kooku dina la ñaanal.
Est-ce que non, jaru ko, jaru ko, na ma ñaanal rek comme ni ma ko waxee.
Xaw ma fuy Bounkiling, ma ne ak moom daj na Sénégal.
Bounkiling, c'est dans le département de Bignona. Xam nga mooy li may wax rek, xam nga Sénégal yamuma ci bëgg ko, dama ko bëgg ba noppi xam ko. Xam nga mbir boo ko bëggee da nga koy peeg.
Dëgg la.
Xam nga sànq maa ngi woon dans le Saloum. Sànq Barham mi ngi dugg, ma koy wax ay dëkk yu nekk Saloum. Xam nga man Sénégal dama ko bëgg ba noppi dama xam les terroirs, zones yi. Dëkk bu ci nekk damay xam fu mu nekk, xam tradition ya, xam peuple ba fa nekk, population ba fa nekk, yooyu yëpp. Parce que Sénégal aussi, c'est comme ça, dafa divers, dafa cosmopolite, mais dañu ànd nekk benn. C'est une très grande chance. Sénégal ni ñu ko laxasee moo garaaw. Ni mu laxasoo sociologiquement ak anthropologiquement, loolu dafa sori. Moo tax ku ko bëgg a jaxase, ku ko bëgg a taal, ku bëgg a féewaloo nit ñi, da ngay sonn. Xam nga régime bi fi jógee jéem nañ ko lu ne, mais sottiwul, du sotti.
Mais imam, man li ma lay wax nii, xam nga ñun on a fait enseignement Sénégal, boo xoolee ci man, Ousmane Sonko am na rôle bu ak le président, son excellence, rôle bu mag bu ñu ci war a jouer, parce que moi, je suis arrivé en France, ça fait 10 ans.
Mais je me suis dit, ñun bi nekkee lycée, on nous apprenait l'Europe, les États-Unis, l'Asie, l'Afrique. Mais histoire Sénégal, au fond, ñun xamuñu ko.
Loolu bokk na sama xeex man. Boo gisee may xeex nii, te fa ñu koy xeexee muy assemblée ba fa ñuy tëggee loi yi, foofu dañ fa war a defar programme yi ñu war a jàng ci Voilà, parce que dafa am suñu corpus scolaire, maanaam li ñuy jàng ci école yi, dafa am lu ñu ci war a tëggaat lu baree bare pour ñu xam suñu bopp.
Yàlla na la fa Yàlla yóbbu si jàmm.
Sànq maa ngi koy wax ci wolof bi, mu ne ma ah mën a dégg MC moom dégg wolof yooyu. Xam nga am na ci, tout le monde n'est pas wolof dans ce pays, mais le wolof, c'est la langue la plus parlée au Sénégal. Donc il y a un minimum standard wolof bu Sénégalais yi war a dégg, parce que lépp lu ñuy boole dañ ko war a soxat, lépp lu suñu culture, ay suñu culture ñu war ko yëkkati. Jàng bi ñuy jàng ci Sénégal, mais Sénégalais yi, xam nga yaa ngi wax Bunkiling, nga ne xamoo Bunkiling, mais yow war nga xam Bunkiling.
War naa te maa ngi juddoo Dakar.
Voilà, c'est pas normal. Da nga war a xam terroir yi, waaye waruñu fi yem sax di def ay vacances citoyennes, di yëkkati waa Dakar di leen yóbbu Fongolimbi ak Kédougou, di jël waa Kabrousse di leen yóbbu Matam, di jël waa Tambacounda indi leen Thiès. Yooyu dafa war di état dafa war am ay programme d'échange comme ça pour que Sénégalais yi, amoon na ci temps Senghor, nit ñi di xam seen terroir, di xam gox goxaat yi. Américains yi dañ koy def, dañuy jóge ba États-Unis avec le corps de la paix, le Peace Corps américain, corps de la paix, di jël ay millions, di jël seen ay ndaw di leen indi Sénégal, di leen yóbbu ci terroir yi, di leen yóbbu Casamance, Bounkiling, di leen yóbbu Kolda, di leen yóbbu Kébémer, di leen yóbbu fépp, ñu nekk ci suñu àll yi, di watt sëb, di lekk, di raas dugóor, di rëbb, xam ay mbëtt ki xoj xoj ak jàng fa wolof yoo xam ne boo gisee les membres du corps de la paix américain ñoo la gën a xam Sénégal, gën laa dégg wolof, gën laa xam sa cosaan yow, te ñoom ay américain nañ ci at dong at. Ñu mën a bind ci Sénégal, yow mi fi sa maam yëpp tëdd, yow loo xamul. Xam nga loolu c'est catastrophique.
Mais c'est dangereux parce que man gis nga ma lay wax ni dama mës a dem ba j'étais au port comme transitaire, dama mosoon def convoyer ay conteneurs Guinée Conakry. Je suis passé par la route, mais c'était un trajet enrichissant parce que mosuma xam ne Sénégal nii la mel.
C'est ça.
Mais parce que jaar naa, par exemple, sama étape laay wax. Mbour, Fatick, Kaolack, Koumpentoum, Tamba, Duga.
Tamba. Foofu jaar nga foofu yëpp.
Dem ba Kaliforo. Waaw. Douane. Man, c'était la première fois ma xam ne lii am na Sénégal.
Nga jom mi nga ne Sénégal, kon li mooy Sénégal, c'est ça et c'est ce qu'il faut.
Wallahi azim. Dama ne man jour may demal vacances Sénégal, il faut ma dem Cap Skirring, il faut ma dem Bignona.
Ah, Cap Skirring, c'est le paradis.
Mais parce que damay dégg say live nga koy wax. Ma ne
Ah, bu demee Kabrousse, dem Monsor, dem Jembereng, dem ah là là, foofu.
Non, ak yow da nga peg Sénégal.
foofu
Yàlla.
Foofu c'est autre chose, foofu c'est autre chose, foofu c'est le paradis. Foofu nag mooy àjjana Sénégal, Cap Skirring, dem Kabrousse, dem Monsor, dem Jembereng.
Du ma guddal, du ma guddal, mais Yàlla.
Allez, allez, merci beaucoup.
Témoignage boobu wax ne ma wàññi tey suba, ma ne foog ma wax ne ko.
Kontaan nañu. Góor googu daal, kilifa googu daal, ne ko na may ñaanal rek, kilifa gi daal na may ñaan, man ñaan dong laa soxla, na may ñaanal rek.
Kilifa gi de, wallahi azim, xamu la, mais da lay déglu saa su ne.
Ndeysaan.
Ma ne ko nag ni nga mel si Akhenaton, man nii des fois sama jabar xanaa ma yow. Ñu ne xanaa dof Sonko yi dina leen dof loolu 2 heures matin. Loolu sa écouteur di nelaw, mais boobu xamul ne say live lay déglu, wallahi azim.
Ndeysaan, ndeysaan.
Des fois damay déglu ba nelaw, mais parce que dama xam ne dama siy jàng. Des fois du si jugle gën a leen nii, mais des fois da ngay indi ay rappel, ay histoire yoo xam ne mosuma ko xam si Sénégal, wallahi azim.
Dëgg la, dëgg la, incha Allah.
Damel, le Ndiambour, yooyu xam nga ci.
Ah oui, le Sine, le Saloum, le Pakao, le Fogny, le Kassa, c'est vrai de.
Sama waajur bu góor mi ngi jugee Kel Gueye.
Kel Gueye, ah, yoo koy wax Kel Gueye, maa xam Kel Gueye, ndeysaan. Yaa ngi département de Tivaouane, Kel Gueye, ndeysaan.
C'est ça, mais xamoo ko.
Avant ngay Côté Ngaye, après Ngaye nga dugg nag, nga dugg Ndande nag, boo duggee Ndande Kébémer, Kébémer Géewul, Géewul nag nga dem Louga nag, jaar di dem nag Paal nag, boo demee Paal nag daa nga dugg dans le Gandiol nag jëm Ndar. Ndeysaan, ba ngay àgg Podor, laal Matam, Bakel, wàcc nag Tamba, jëm Kédougou. Là c'est au niveau donc du fleuve nag, le fleuve Sénégal bi nga xam ne c'est un beau pays, le Sénégal, c'est un beau pays, c'est un pays boo xam ne Voilà, c'est un beau pays, le Sénégal.
Yàlla la Yàlla def. Ñu ngi la koy ñaan, boo amee jot nga defal ñu.
Incha Allah, dinaa ci def ay waxtaan yii nii yëpp tamit yëpp defoon doon naa ko def sax, mais dinaa ci ñëwaat, incha Allah.
Ñun suñu système éducatif jàngaluñu dara, franchement.
Waaw, non, li ñu di jàngal, on nous apprend le Japon, le Nigeria, le xawma la, alors que ñun xanaa béy ci sa wewu tànk, bala ngay dem jaww ji, da ngay xam, da ngay xool fi nga teg sa tànk. Ñun fi ñu teg suñu tànk sax duñ ko xool, te ñoo ngi ñuy joxañ weer wi ak jant bi, te fi ñu teg suñu tànk wuurul, mën nañoo daanu, c'est dangereux. Loolu ci révolution bi la bokk ak ci projet bi, incha Allah.
Yàlla ma tim Thierno Souleymane Baal, su ma ko xamee. Ah, un peu de Cheikh Anta Diop laa ko découvrir de par ses livres,
Ah, ñooñu suñu ay héros lañu, ñooñu suñu ay.
Mais ñooñu su ma xamee Thierno Souleymane Baal, grâce à Ousmane Sonko laa njëkk a dégg kii, mais ki ko développé yow la.
Allo.
Dëgg la.
Donc maa ngi gàttal di leen nuyu.
Macha Allah, kontaan nañu, kontaan nañu, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf, kontaan nañu Babs, jërëjëf, merci beaucoup, barakallahu fi, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Alors allez, waaw, ayca, bismillah, le suivant. Sant Yàlla, alhamdulilah. Awa Mbodj, Awa, waaw, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay.
Amin, amin, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax.
Jërëjëf, amin, amin.
Dama bëggoon wax tuuti rek ci affaire sànq. Dégg naa la nga naan dangay live yi bàyyi woon nga ko, mais live yooyu bu ko bàyyi, parce que live yooyu moo ñu ci lu bëri. Peut-être président Ousmane Sonko nee na, premier ministre Ousmane Sonko nee na ñu yéege niveau bi. Mais parfois dafa baax ngay dellu si suy bëri.
Waa
parce que tey jii boo jëlee kaaw Xaadim Ba bi, ba nga ciy def live di si wax ñoom Doro Gueye, di si wax ñoom Marème Faye Sall ak ñoom Dior Diagne ak Amadou Ba ministre.
waaw
Live boobu mel tey moo dellu ci waat, presque même scénario moo dellu ci.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
En ce qui concerne aussi, ah waaw, moo tax live yooyu parfois foog nga koy dugal.
Dëgg la.
Foog nga koy dugal live yooyu, foog nga koy def di ko si brosse daal.
Waaw, dëgg la.
Fàttali, parce que Sénégalais dafa gaaw fàtte.
Dëgg la.
Sénégalais dafa gaaw fàtte. En ce qui concerne affaire république bi, moom mën naa jàpp de 1960 jusqu'à 2023 moom république imbécile rek lañ fi amoon, lañ fi am. Parce que fi mu toll nii yow du Senghor lu mu fi liggéey ci réew mi, daanaka Cheikh Anta Diop moo ñu ko xañ. Ndax moo ne woon ñaari kuy duñu bokk mbaak. Gis nga te aussi yow sax diggoon nga ñu live spécial ci Cheikh Anta Diop, xaw ma dama ko raté, xaw ma, mais
Dinaa ci ñëw incha Allah, dinaa ci ñëw.
Waaw, kooku moom man dama ko fonk trop. Waaw, parce que Fin bi foofu lañ ko jëkk raté, waaw.
Cheikh Anta kenn du moom. Cheikh Anta kenn du moom.
Man moo tax mënuma bëgg Senghor, moo tax mënuma bëgg Senghor.
Dëgg la. Dëgg la.
En ce qui concerne comme aussi affaire kii, nu mu tuddee, histoire bi nga doon wax si kii bu ñu doon kii fële Grand Théâtre.
Waaw.
Yaakaar naa histoire Sénégal moom bu ñu ko doon tëggaat moom, yow foog nga ñibbisi.
Mënta ñàkk de.
Sa genre ñoo ko ñëw, parce que tellement xam nga Iba Der Thiam commencé am na lu mu ci commencé woon, ku nekk bëgg setal sa maam.
Commencé woon na ko waaye
Histoire Sénégal moom mënuñu ko tëgg te yow ñëwoo.
Ah, est-ce que
Yow rek yaa ko mën a defar histoire Sénégal. Waaw, même côté culture bi aussi, xam nga côté culture instant bi bu ñu boolee jëlee culture boole ko ak sport dafa xaw a dee, te culture xam nga c'est très important.
Waaw, loolu moom erreur de casting la, mais xam naa dinañ ko corriger ko. Xam nga premier gouvernement bi ak contrainte limite ministre yi waxoon na bëgguñu ko dépasser, rupture yi et tout ça. Xam nga gouvernement bu njëkk bi, il fallait ñu serrer le gouvernement, mais am na ay yu ñu boole yu bari yoo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne doxul, parce que dëgg moo neex Yàlla. Donc xam naa bu amee changement incha Allah, deuxième gouvernement bi daañu corriger yenn yi, mais yenn am na yenn ministres yoo xam ne moom doxul quoi, parce que ni ñu leen boole xëy na moo tax te dafay diis, day diis way.
Loolu la. Suñu aussi suñu révolution bi, xam nga ñun fu mu toll ñuy door am révolution. Parce que boo jëlee 1960 loolu ñu fi def ak suñu hymne national bi sax, xam nga ne war nañ koo changer.
Dëgg la.
Yooyu yëpp xam nga ne hymne national sax am na lu fi war a dañ, mais comme que yoraguñu assemblée bi moom, xam nga moom am na yu bëri yoo nga xam ne moom yaa ma gën a xam. En ce qui concerne comme école yi, parce que man mënuma concevoir ñun lu ñuy jàngoon ba tey suñu doom yi di ko jàng. Jële histoire Chine di ko jàng, histoire États-Unis di jàng ay guerre de sécession te ñu war a jàng ñun suñu histoire réew jànguñu ci dara, te loolu tam c'est pas normal.
Thierno Souleymane Baal kenn, Thierno Souleymane Baal kenn jàngale wu ko de. Waaw, Thierno Souleymane Baal kenn jàngale ko de moom.
Man lu ma ci xam sax si yow laa ko xam, à travers ces live si laa ko xam.
Xam nga loolu jaaduwul na. Moom bi muy def la révolution torodo di imposer une théocratie démocratique. Boobu les États-Unis étaient en guerre, il y avait pas les États-Unis. Bi démocratie di am Sénégal à travers Thierno Souleymane Baal, les Américains étaient en guerre de sécession. Tey on nous dit que oui, les États-Unis, c'est la première puissance démocratique, c'est aujourd'hui le pays le plus démocratique au monde, alors que règle démocratique yi gën a fondamentale yi nga xam ne moom moo am ci donc la république théocratique de Thierno Souleymane Baal, bi mu koy xalaat moom di ko teg, booba Amérique existé wul.
Déjà.
Waaw, léegi nag lan moo fi dox ba ñun ñuy jàngi Amérique di xorey ci démocratie Amérique, te ñu am mag mu mel ne Thierno Souleymane Baal xare xeex ak injustice comme ni ko Ousmane Sonko xeexee tey, noonu la ko xeexee woon ak benn ay buuru den yanke, ay buuru den yanke ceddo yu ànd ak ay muur, ay naar yoo xam ne nappaaje jabaru jàmbur, jël juri jàmbur, dagg lempo ay baadoolo yoo xam ne defuñu leen dara, ñu di leen noot ci lekk seeni alal, jël seeni jur, nappaaje seeni jeeg ci force ji ndax ëpp leen doole. Donc moo tax Thierno Souleymane Baal fépp ne lii du diine ak tooñ la, xeex ak ñoom ba duma leen, daal di fay teg charte boo xam ne Na ngeen tànn buur bu maandu, buur bu ragal Yàlla, buur bu dul lekk seen alal, buur boo xam ne kat day xëy ci askan wi, di gont ci askan wi, te alalu askan wi du ko laal. Buur boo xam ne du toog ba mu neex ko mu bëgg a toog ne moom kott mooy toog daa iman. Buur boo xam ne kat du toog ba mu neex ko mu bëgg a jël doomam teg ko mu wuutu ko ci loo xam ne ñëpp ko bokk. Loolu moom bu amee na ngeen jël seen jaase ngeen xeex ak moom. Booba Amérique gi xeex, booba démocratie amagu fa. Xolo yooyu valeur.
Moo tax nag li nga wax rek, fi mu toll nii moom Sénégal moom pour mu dem redémarrer carrément. Ah, man de Ousmane Sonko dëgg la, Ousmane Sonko moom mooy projet bi. Diomaye, waaye yow tam, ah, li nga ci def kenn mënu ko wax de. Li nga ci def lépp ak ñi nga sensibiliser ñëpp.
Dëgg la.
Parce que man xam naa sax, man jàpp naa sax li ma waxoon la keroog rek, sensibiliser boobu noonu. Peut-être sax moo indi tey jii nga dem ba dugg, bëgg dugg liste député am ñuy bañ. Parce que am na ñoo xam da leen arrangé wul.
Dëgg la.
Mais ñun population bi looloo ñu arrangé. Looloo ñu arrangé, moo tax fu mu toll nii nga que ce soit nga nekk wala nga ñàkk nekk, yow combat bi da nga ko war a continuer. Parce que yow ñu nekk sa ginnaaw ñoo bëri te ñu war a xam. Tey ñu ngi partagé, mais am na ñoo xam ne xamaguñ affaire. Peut-être bu defaatee fii ak 2 ans ñu war a xam ñëpp daañu xam. Parce que fu mu toll nii affaire bi moom ba léegi mi ngi nii taxaw, régime bi moom deewul de, deewul. Comme ni nga wax rek, deewul. Ñun nag ñuy def suñu force yëpp pour combattre aussi itam grand pape. Grand pape live yi am importance lay def, mais bu mënoon maîtriser tuuti boppam, bàyyi saaga yi, nit ñi daañu jëriñoo aussi si moom lu bëri. Waaw, grand pape, je crois grand pape lañ koy wax live.
Ah ben, je connais pas, xawma ko D'accord.
Grand pape, waaw. Parfois, waaw.
Jërëjëf, am na solo.
Kii tuuti daal.
Waaw.
Kii mais daal ñu ngi lay suivre.
Jërëjëf Awa Dramé, Awa Mbodj, merci beaucoup, am na solo, ñu ko bokk. Bu leen ñu fàtte ci ñaan.
Merci professeur.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal yow koy, yow foog ñu ñaanal la parce que yow moom fu mu toll nii moom Projet bi moom fu mu nekk nii yow moom nga am si poste ak nga ñàkk am poste yëpp, yow yaay projet bi instant bi.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañu. Kontaan nañu, kontaan nañu, waaw, jërëjëf, merci beaucoup, ñu njaboot geeg ñëpp, macha Allah. Ayca bisimilah. Sëriñ Dramé, Sëriñ Dramé, waaw, ayca bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Imam, ma meree naa la trop trop trop.
Déet waay, lu imam defati?
Xam nga lu tax ma meree la? Imam, depuis 2021 sa live mosuma koo tardé. Dama saa yow boo defee live rek dama koy partagé, mais mosuma tardé. Mais su ma defee appel du ma dugg si ligne. Loolu jaaxal na ma lool, loolu moo ma metti.
Boo defee appel doo dugg ci ligne bi.
Doo ma dugg si ligne bi, loolu jaaxal na ma lool.
Waaw, léegi loolu xam nga lu ko waral?
Tey laa am sens rek, damay sant Yàlla woon.
Xam nga lu ko waral? Parce que boo defee appel, boo ñëwee da nga fiy fekk ñu bari, te man comme damay toppalante, maanaam du ma comme xawma ñu bari, donc damay topp la rang bi. Xëy na yow nga nekk ci suuf wala nga nekk wala boog amoo chance ma agsi ci yow, live bi jeex. Xam nga tey dugg nga. Su ko defee yow ñu fa actuellement ñu bari ñu ngi ci suuf. Xoolal, xaaral ma wax ñaata nit ñoo nekk ci suuf ñu demandé pour bokk: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Xoolal actuellement nii yaa 20 demande, 20 demande ñoo nekk ci suuf. Yow foofu nga nekkoon, 20 demande ñi ngi taxaw di xaar pour ma yéege leen.
Kon loolu kii na en fait depuis président bi.
Gis nga Léegi nag soo duggul rek mooy am na ñoo xam ne live bi dinaa ko jeexal te duñu yéeg xëy na. Donc xëy na da ngay bokk foofu tout le temps.
Tout à fait.
Voilà, ay ci bismillah.
Depuis président dissoudre Assemblée nationale si laa woo sama benn tons, man ko suñu kii tànn député yi France, man imam Akhenaton lay choisir. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko depuis 2021 lu mu wax ba tey dama koy teg bët, dama koy gis. Ma jox la benn anecdote. 2016 laa am sama licence, bëgg a dem France jàngi. Ma déposé Campus France. Ma am sama acceptation yi yëpp. Ma am sama dossier yëpp ba ma jël benn expert kii bi voyage. Benn nit ku xamante ne il est bien sur les papiers, moom mu consulter sama dossier yëpp ba mu xam ni lii lépp mat na. Ma dem, ñu refuser ma visa. 2021 ñëw dugg affaire yi coow Sonko ak Covid bi. Ma ñàkk sama liggéey. Depuis loolu laa commencé, depuis 2016 laa commencé dugg Pastef di combattre ba tey, mais musuma taxaw ma ne ko poste bi laa bëgg, poste bi laa. Su ñu defee cotiser, damay cotiser toog toog nag, parce que xam nga nit da ngay xam lan moo la tax a jóg.
Dëgg la, c'est important ça.
Voilà, parce que bu Sonko waxee patriote, patriote du question da ngay wax ni man lii laa bëgg, lii laay xool.
Du loolu. Da ngay joxe sa participation. Sa participation mooy lan? Parce que Sonko, avant muy dugg, mu ne projet bi am na yu war a ñàkk seen bakkan, am na yu war a ñàkk seen liggéey, am na yu war a ñàkk seen lépp.
C'est ça.
Donc yow bul dugg foofu di wax man lii laa xool, il faut que ma am lii, su ma ko amee rek amul problème. Man ko lool, man loolu du sama yitee daal. Man sama yitee mooy lan? Sonko lu mu wax ak projet bi lu mu jar, bu fekkee muy sama loxo, jarul foofu sax di xool benn poste, dama koy joxe avec fierté d'abord.
C'est ça. Dëgg la.
Looloo tax ma ne la ma wax sama tons bi, ma ne ko su Akhenaton nekk député, mu ñëw Sénégal fii, bureau fu mu munta nekk dinaa fa dem, man liggéey ak moom, ma nekk secrétaire am, liggéey ak moom, parce que man je suis un comptable.
Dëgg la.
Donc loolu dama ko wax ak moom ba kii, mais alhamdulilah, comme tey wax naa ak yow kay moom, loolu sant Yàlla la daal.
Macha Allah. Incha Allahu rabbi, da ngay jël, da nga may envoyé message ci TikTok bi, envoyé ma message privé, après ñu échanger, incha Allah, ñu gën a waxtaan, gën a yaatal. Macha Allah, am na solo, kontaan nañ trop.
Man Sénégal laay nekk nii, moom laay wutee. Man léegi ay affaire dem Europe di jàng foofu xalaatuma ko. Fii laay liggéey, fii laay jàng, fii laay def lépp.
Exactement, ça c'est important, ça c'est important. Loolu il faut ñu liggéey ci, fexe ba xale yi gëm Sénégal, gëm dëkk bi, parce que léegi lu jafe lañu amul woon mooy am njiit yu baax, des bons dirigeants. On a ay dirigeants yu jub léegi, tout est possible. C'est à nous maintenant de transformer ce pays. Ñun ñoo war a changer Sénégal, te dinañ ko defar, incha Allah, ensemble.
Tout à fait, parce que même fii suñu système éducatif, li ngay jàng école ak li ngay liggéey entreprise sont diamétralement opposés.
Ah, yooyu yëpp dañ ko war a corriger. Yooyu yëpp dañ ko war a changer. Wala li ñuy jàng ak li école, entreprise li ñu soxla ak li ñu jàng ci école yi bokkul.
Bokkul, bokkul, loolu baaxul si.
Moo tax da ngay jàng ba pare, soo ñëwee ci entreprise bi nag, il faut que nga jàngaat entreprise bi naka lay doxee. Entreprise daf lay jàngalaat pour nga mën a liggéey, sinon doo liggéey.
Loolu beneen affaire la daal.
Dañ ko war a defaraat effectivement. En tout cas am na solo, kontaan nañ trop, macha Allah.
Kontaan naa, dugg naa sa ligne sa, alhamdulilah. Léegi dama lay sant, dama lay gërëm. Yow tamit Yàlla na Yàlla may gudd fan, wér bu yaram, nga yàgg ci kanam Sénégalais yi ak projet bi li ñu porté nii, Yàlla na ko Yàlla yombalal lépp.
Amiin.
Ñu xamal ne dañoo réer, dañoo réer, bugg a ñëwaat, Yàlla na Yàlla fiix leen seen xol, ñu ñëw si projet bi, defar ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin Dramé, amiin, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan nañu, macha Allah, Dramé.
Merci beaucoup. Même keroog sax woo naa Jiji sax, Jiji pour mu jox la sa numéro, mais moom mu ne dafa nekkoon fale, looloo taxam kii wuñu ko.
Dëgg la, exactement.
Jiji sax de temps en temps damay déggante ak moom daal.
Wax nga dëgg, effectivement, tout à fait.
Merci.
Effectivement, jërëjëf Dramé, merci beaucoup, merci. Allez, au revoir, merci. Alors effectivement, alors kan moo ci topp? La personne qui suit, je pense, hein. Waaw, de Welia, allez, de Welia, merci beaucoup.
Oui, Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous, Akhenaton.
Bonsoir, sis. Merci. bonsoir sis.
Voilà, man la Betty Frera depuis Facebook.
Oui.
Voilà. Booy live toujours ma lay partagé.
Merci. Tout à fait.
Ah.
Merci.
Ba nga ñëwee TikTok, voilà, man maa de Welia, Betty Frera, dégg nga. Man daal li ma lay wax daal mooy leen, il faut nga taxalu ma assemblée.
Betty Prera,
Loolu rek laa bëgg.
Ah, incha Allah, Yàlla baax na.
Amoo benn wax bu may wax.
Ah.
Voilà.
Yàlla baax na.
Damay yuuxu sama live ba sonn. Mais xam nga damay bëgg dugg sa live, des fois damay ragal, damay di Akhenaton day concentré rek. Day concentré au Sénégal.
Ah, je suis des fois trop concentré des fois sur live bi. C'est vrai que des fois je suis
Oui, c'est vrai. Et puis, man, je vais te dire une chose, je vais vous dire une chose. Je peux te tutoyer ou pas? S'il vous plaît.
Ah, il n'y a pas de souci. Ah ben oui, on est des frères et sœurs, on se tutoie, hein, ici. C'est pas, il n'y a pas de hiérarchie ici. Hein. On est des frères et sœurs.
Merci beaucoup.
Ouais.
Merci beaucoup. Tu sais, depuis Facebook, à chaque fois, quand tu fais de tes lives, quand tu faisais tes lives, damay partage toujours. Mais damay nii, moom day concentré, dama lay jëw si xel. Ma ne kii day concentré yow day moom daal.
C'est ça.
Sénégal moo ko ñor.
Exact.